Jihaadiya ka yawm badri wal yabaarik fil baniina wal banaat bi sooratin awlo wal adiyat suxli bi jaahi wuluda munjiba talidu aarifan aliya martaba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki àddina bi, mbokki Bawal ak li ko wër, ñu ngi leen di nuyu, di leen balu àq te di leen bal àq, di jiital ci nuyoo bi saaxibul fadila a Seex Muhammadinil Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko wax ni ko fa dum waarisa nuuxan wa tamim saniinahu saxiixan muaafan jaabir al asmi bil kasri. Yàlla ko Yàlla def ci jëmmam ji moo ak njaboot Sëriñ Tuubaa gi yépp nag. Di siyaar mbooleem xalifa yi ne ci yoonu murid yépp, muy xalifa yi si Ahmadu Bamba yi nga xam ni ñoo wuutu seen maam ya ci seen tooguwaay ya. Waaye itam di siyaar mbooleem xalifa yi seex yi ci yoonu murid yépp. Waaye itam di siyaar mbooleem xulafaaw turux yi nekk ci réewum Sénégal yépp, bàyyiwuñu kenn. Mbokk yi, ñuy siyaar bu baax nag Sëriñ Basiru Jeng fële ca Touba Daaru Xudóos, nga xam naa ko di suñu xarit, di suñu wëllëre, di suñu soppe, di nitu Yàlla piir. Waaye itam di siyaar bu baax a baax Sëriñ Daam Sàll Touba Firdawsi, di ko siyaar moom it, di suñu xarit, di suñu wëllëre, di suñu soppe, di nitu Yàlla. Di siyaar kilifa kër gi di Sëriñ Mouhamadou Diop Thiat, di ko ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu sàmm ko, aar ko, taxaw ko bi jay sedi wujud. Waaye nag di siyaar itam mboolem personnel bi ne ci kër gi yëpp, asaati si fi nekk bàyyiwuñu kenn, waaye itam technicien yi, waaye itam animateur ak animatrice, waaye itam mboolem koo xam ne rek yaa ngi fii ci kër gi di Baol Média, ngay góor ngay jigéen, bàyyiwuñu kenn. Di siyaar baax a baax Serigne Moustapha Thiam, Moustapha Thiam mi nga xam ni moom la kilifa gi teg kër gi ci loxoom, muy directeur. Ñu ngi ko siyaar baax, di suñu xarit, di suñu wëllëre. Waaye itam sunu technicien bu ñaawul bii ni ma ko waxee woon Kara soxna Yaane Kodd, sunu technicien bi di soxna Xujja tey nga xam ni tey moo nu toogal ci technique bi, ñu ngi koy siyaar baax a baax moom itam, di ko ñaan Yàlla subhaanahu wa taala sàmm ko, aar ko, taxaw ko bi jay sedi wujud. Mbokk yi, seen émission Xew-xewu Jamono dellusiwaat tey, ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi, minal xaqi ilal xaqi hatta ataani yaqin, borom la fi nekkoon jógu fi. Mbokk yi, tey nag incha Allah seen émission Xew-xewu Jamono day ñëw ak yéen ci ab jàngat. Ab jàngat, jàngat lan mbokk yi? Jàngat lenn ci yu fi jaaroon yoo xam ni dafa dal ci umma islamique bépp. Mbokk yi, loolu lan fas yéenee ànd ak yéen, di ci ànd ak nag auditeur ak auditrice yi nga xam ñooy bàyyi xel Baol Média, rawat na ñi bàyyi xel seen émission Xew-xewu Jamono ci 88.5. Mbokk yi, xam ngeen ni jamono ji jàll, muy luy tolloog une semaine, am na benn raaya bu mag bu Sénégal am, raaya bu rëy, raaya boo xam ni yaakaar naa ni Sénégal mosu koo am ba Sénégal di Sénégal ba tey. Sunu Borom jagleel ko réewum Sénégal, waaye jagleel ko itam dëkk bii di Touba Almahrusa. Mbokk yi, muy sunu yaa sayda bële di soxna Ndata Cissé, demoon fële ca Dubaay, Yàlla dogal mu jël fa raaya wu rëy woo xam ni mbokk yi, képp ku di ab jullit wala képp kuy sénégalais kontaan nga ci raaya woowu, ndax 50 réew ak nangam. Mbokk yi, la gën a neex mooy sile yi leen di solal wala bulus, loo ko wooyee baax na, nga Réew moo cay ne. Xam nga nit ki dafa war a am lu koy marqué, loo xam ni day attirer sa attention. Soxna Ndate, bulusam boobu, ndeysaan, mbokk yi, drapeau Sénégal moo ca nekk. Kon day mel ni demalul woon sax ñooñu alxuraan dong, demalul woon jullit yi dong, waaye Sénégal gépp la demaloon, mbokk yi. Waaye loolu nag, mbokk yi, biñ ko jàngatee, dafa mel ni nit ñi koo desee bàyyi xel dëgg-dëgg ni ñu ko waran a joxe cër dafa des, ni ñu ko waran a gàttandoo dafa des. Toog naa fii sama émission bii jàll talaata, man ak Fallou Ndong, moo wax leen ni leen nañu ko teeru, nañu commencé Thiès, jaar Bambey, jaar Diourbel ba dëkk Touba. Fu mu jaar dañoo war a xam ni Coupe du monde ñëw na. Mais nit ñi dëgg-dëgg ni ñu bëggoon ñu génn ni génn wuñ ni. Loolu nag am jàngat la. Benn ci ñi seen communication des, wala nit ñi dëgg-dëgg xuraan ñoru leen. Mbokk yi, nañu xool ni téere bi di alxuraanu karim téere la boo xam ni, mbokk yi, ñun ñëpp ko bokk. Téere la boo xam ni sunu borom dani law ijtamaati wal jinnu alaa an yatuuna bi misli haazal quran laa yatuuna bi mislihi walaw kaana ba'duhum li ba'din zahira. Alquran nee na nit ñëpp ak jinne yëpp suñu dajaloo woon bëgg a andi lu mel ni alquranu karim, nee na den ci lot, duñu ko man sax. Am na fu mu waxe sax ni suñu bëgg na andi téere bi duñ ko man, ba yàgg ni suñu bëgg na andi ab aw saar sax duñ ko man, ba yàgg mu aw ab aaya sax suñu ko bëgg na andi duñu ko man, dañ ciy lott ñoom nit ñi. Sunu borom nag téere boobu mu wàcce ko ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye wàcce ko ci kaw ummatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daal di ko inna sanulqi alayka qawlan saqila. Yow Muhammad, ñu ngi wàcce ci yow wax ju diis gann. Mel ni ko ne waaw Yàlla, wax jooju nan la diise? Mu ne law anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddian min xasyatillah wa tilka al amsalu nadribuha linnaas la'allahum yatafakkarun. Mbokk ji, sunu borom ne diisaay alquran àgg na ci woon ci montagne yi. Alquran diis gu ma diis dana tax montagne mu gën a gudd ci àddina su ma ko ci wàcce woon, sunu borom ne day ruy, day daanu, day moñoxoo, day wadd ba seey ba kenn dootu ko gis ndax diisaay alquran. Yàlla ni moo na loolu day moom laa wàcce kaw. Mbokk yi, kon ñun war nañoo jox alquran dëgg-dëgg cër, waaye joxuñu ko dëgg-dëgg cër, joxuñu ko dëgg-dëgg gëdda. Waaye itam président de la République, président day duñ la waxagul dara ndax dara weesagut. Ku li ci nga dalal soxna Ndate Cissé moom, loo mën di def te dalaloo ko, li ñu bëgg dëgg defaloo ñu ko. Gis nan nag ministre bi nga xam ne moo yore wàllu njàng mi, muy maître Amar Youm. Amar Youm, gis nan mu dalal ko ndeysaan ba jooy fa jooy mit. Ña ngi koy félicité, ña ngi koy félicité, ña ngi koy tatagal, ña ngi koy ñaan Yàlla moom maître Omar Youm dalal googu mu dal soxna si ak jooyu mit yooyu mu jooy kara bi soxna si jànge alxuraan ci kanamam. Alxuraan mu képp kum jooyloo rek imaan ak ci yow. Allahu akbar, mbokk yi, alxuraan képp kum jooyloo imaan ak ci yow. Waaye président, amul loo mën a def lu gën a rëy nga dalal soxna si. Kara bi mu wàccee Dakar, avant mu ñëw Tuuba, li ñu doon sàkku ci yow mooy nga dalal ko pale, ndax loolu mooy dëgg te mooy yoon. Soo ko defee mooy yoon, soo ko deful mooy yoon, ndax amul lu gën a rëy, lu gën a rëy ci àddina nit monde ci Sénégal nga di boole kenn lu dul yow président yaa ko dalal. Loolu moom ña ngi la koy ñaan nu mën a gën a gaawe ci dalal ko pale, ña ngi koy sàkku ci yow. Soo ko defee moo gën, soo ko deful moo gën. Te itam amul koy dalal ci palais bi ku gën a doon responsabilité soxna Ndate Cissé mii, ndax li mu andi Sénégal amul benn doomu Sénégal bu ko mës a andi Sénégal. Du kenn laa wax nag, kenn kenn ku mës a.
Andi Sénégal, li soxna Ndate Cissé andi Sénégal amut. Kon président, ña ngi lay xaar ci bu gaaw nga gaaw Soxna Ndate Cissé. Waaye mbokk yi, suñu jógee ci loolu, dañuy def am njàngat tuuti ci lenn ci ay nit Yàlla yu fi jóge. Di ko commencé ci imaam Aliou Ndaw, ñaa ko imaam Aliou Badara Ndaw, nekkoon fële ca Kaolack, mbokk yi, ak Sëriñ Abdourahmane Mbacké, dëkkoon fële ci Daarul Muxti. Waaye mbokk yi, ak ku ñuy wax Sëriñ Mbacké Jumaada, nga xam mooy am ñun war a fàttaliku ci la bokk. Mbokk yi, ab diir bu gàtt ay nitu Yàlla piir ñoo fi bàyyi ko, nit ñoo xam ne, mbokk yi, dañoo àgg daa nam nabi seen borom. Mbokk yi, loolu nag ab jàng la ñu war def loo. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alquran waxal na ko, alquran noonu na ko: yow Muhammad, da nga faatu, waaye gaa yi sa ginnaaw, mu ñoo Abubakar rek, ñoo Omar ak Usmaan ak Ali rek, saxaaba yëpp ak taabi'ina yi ak taabi'ina yi, ñoom ñëpp den la topp sa ginnaaw wuuju sunu borom. Mbokk yi, jallo damay faral di wax ni noobal yëpp dem nan, noobal yëpp wuuju na seen borom. Ñun ñi fi des yëpp mu toll, mbokk yi, mën naa ko tuddee ñooy baa doole yi. Mbëri mag yëpp dem nan, suq yi rek fi des. Allahu akbar. Mbokk yi, jamono ji képp koo xam ne xaman nga la ngay fekk fële sax, dem fekk noobal yi day gën ci yow. Mbokk yi, képp koo xam ni la ngay fekk fële lu baax la, wallahi asim, fekk noobal yi moo gën ci yow, ndax noobal yëpp dem nan, noobal yëpp dem nan, mbër yu mag yëpp dem nan, suq yi rek. Mbokk yi, jamono ji Cheikh Abdoul Rahman Mbacke nekkatul, boo ko dee jàkk, donte mosoo gis Serigne Touba itam, ci ni nga jàng ci moom histoire, ni ñu la waxan jëm moom ni mu mel ak ni nga xamee ni noonu la melokaanam mel ak ni mu daan xale, sa xel mépp danaa yar ci Seexul Xadim. Daw lekk, dawoo nelaw lu doy, te foo fekk Cheikh Abdourahman ma ngi liggéeyal lislaam. Mbokk yi, ñooñu nag alxuraan dafa wax, mbokk yi, ni laa yastawi alqaa'iduuna min almuminin, ñi nga xam ni ñoo toog ci seeni kër wala ñu toog seeni roq, Yàlla nee na dun mën a yem ak mukk ak ñi jóg nag nekk ci yoonu Yàlla, nga xam ne ñoom dañuy jihaad ci yoonu Yàlla. Moo tax mu laa yastawi alqaa'iduuna min almuminin gayra uli darari wal mujahidin fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, fadala allahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala alqaa'idina daraja, wa kullan wa'ada allahu alhusna, wa fadala allahu almujahidina ala alqaa'idina ajran asima. Mbokk yi, sunu borom nee na, allahu akbar, aaya bii rek mooy ñi ma tudd, aaya bii rek mooy imaam Ali Badara Ndaw, aaya bii ndeysaan mooy si Abdourahmane Mbacké, aaya bii mooy sëriñ akbar. Mbokk yi, ak ñeneen ñee ci terrain bi te teg seen tànk fa ñooñ tegal seen tànk ndeysaan. Yàlla nee na bu leen yaakaar ne ñi toog seen roq fu ñu dindiwuñu, ña ngi jaam Yàlla nag, kenn jéemu ñoo gindi kenn, ñoom daal ñu ngi seen roq doonte ña ngi jaam Yàlla. Sunu borom nee na mënuñoo yem mukk nag ak ñi jóg nekk ci terrain bi ndeysaan. Mbokk yi, ñan ñoo jóg nekk ci terrain bi? Moo ko ci mel si Abdourahmane Mbacké mi tuddoon, ci terrain bi la nekkan. Mbokk yi, imaam Aliou Badara Ndaw ci terrain bi la nekkoon. Mbokk yi, kii ñu wax Cheikh Maodo Fadal Jumaada, mbokk yi, ci terrain bi la nekkoon. Mbokk yi, ak ñu baax ñi nga xam ne tey ña ngi ci terrain bi, Yàlla na fi yàgg ñoom itam. Ku ci mel ni Cheikh Amadou Rafahi Mbacké, mbokk yi, ma ngi ci terrain bi. Serigne Mbacke Abdourahmane ma ngi ci terrain bi. Sëñ Cheikhouna Abdoul Wudud ña ngi ci terrain bi. Mbokk yi, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ay ponkal yoo xam ne, mbokk yi, ndeysaan. Sunu borom nag nee na ñii mënuloon a fexee ka wax ak a wax ba du yem ak ñi nga xam ni ñoo yor ña ngi jaamu Yàlla, waaye rek dañoo tor toog, gindiwun kenn, jubantiwun kenn. Yàlla nee na déedéet, mënuñoo yem.
Allahu almujahidina bi amwaalihim wa anfusihim ala qaa'idina daraja. Ñi nekk ci terrain bi, waaye nag léeg-léeg ci comp seen alal. Kon loolu tam ñi nga xam ne Yàlla mën na leen gan dañ ciy bokk. Ñi Yàlla may alal ci yoon wi, Yàlla may leen alal ci lislaam, te ñu jóg fu ñu gis ab bunt rek, ab bunt rek boo xam ne nar naa yàqu, ñu fat ko ci alal jan yor. Sunu borom ñooyee itam ci al ñi nga xam ne mooy ñi ci terrain bi ci la leen boole. Waaye mbokk yi, kon yow mi nga xam ne Yàlla dalaa mën a gan nga yor alal, bu yaakaar ni ki Yàlla may xam-xam kooku rek moo jëfal Yàlla. Déedéet, damay faral di wax ni borom alal yi ay seg la yi naafila, ay seg, ay seg la borom alal yi war a naafila. Soxna Xujja, borom alal yi ay seg lañ war a naafila. Ki yorul dara bu guddee mën naa bari ay rakka ndax alalam demul noona. Waaye nag ki nga xam ni Yàlla da koo mën a gan, jërul ay rakkaam di bari, na xool fi nga xam ni turu yi ndeysaan mooy ñi mënul la, mu di leen bett guddi, di leen bett bëccëg ak i xiiwal. Génn naafila gën a kawe naafila googu. Waaye nag su ngeen ko deful, sunu borom nee na Muhammad, fa kayfa isaa ji'naaka min kulli ummatin bi shahid. Allahu akbar. Fa ji'naa min kulli ummatin bi shahid wa ji'naa bika ala haulaay shahida. Allahu akbar. Ndeysaan, yow Muhammad, ëllëg nooy def ak gaa yi buñ teewee ci kanam sunu borom, kenn ku nekk ma boole la ak ka nga xam ne mooy seen jiit, seen yonant. Mu ne Muhammad, su boobaa nooy def ak yow itam ñi nga xam ne ñoom laa la boole la muy saw xeet? Kenn kuy kilifa rek dugg nga ca loola. Yow kilifa ak diina gi, ñi la Yàlla booleel ñu ni yow lañ yaakaar jébbalu ci yow rek rek teg leen ci yoon. Bul yaakaar seen addiyee kese yi, bu leen nar ga daayira bi rek te doo leen teg ci yoonu Yàlla. Jubbanti leen, wax leen kan mooy Yàlla, wax leen lan mooy yoonu siraatal mustaqim. Ku ko ci deful ci yéen, Yàlla di rëq sa ndigg. Mbokk yi, mbokk yi, ayna maa takunu yudrikumul mawt walaw kuntum fi burujin musayyada. Yàlla nee na roq bu ngeen mën a dugg, lu mu roq-roqe, Yàlla nee dinaa ñëw bis ni leen bu xeet ray leen, donte da ngeen a nokk ci tata yi gën a riis ci àddina, donte da ngeen a dugg ci palais yi gën a riis ci àddina, nga xam ne kenn mën leen faa fekk. Yàlla nee bu seen waxtu dee jotee dinaa di rey te kenn du ko faj. Mbokk yi, nañu bàyyi xel ni àddina dafa jeex. Ñun nag dañ dul waaru. Fu mu toll ni kenn ku ne ci nit Yàlla yi bu faatoo, ñun ñëpp da ngay gis ñu istati ko, daal di ko dugal TikTok, digal ko ci YouTube bi, daa kenn ku ne daal di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, na ko kenn ku ne defoon fukki Lixlaas sann na. Buñ ko xasee rob rek pare nañ ca, ñun ñëpp a ci am. Fu mu toll nii diir bu néew dootoo dégg ko tudd si Abdourahmane Mbacké, diir bu néew doo dégg ko tudd sëñ Fallou Mbacké Jumaada, diir bu néew dootoo dégg ko tudd Imaam Ali Ndaw ak ñeneen ak ñeneen ci ay kilifa. Te du noonu nag mbokk yi, mbokk yi, sunu borom gaa yooyu dañoo ñëw liggéey li ñu war a liggéey. Sunu borom ni du ma leen sonal, dem leen jëli seenub añ. Allahu akbar. Ndeysaan, min al muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantasir. Yàlla nee na am xam ni la ñu deelentoon ak man kara bi ma xëyee ak ñoom ni leen alastu bi rabbikum. Ndeysaan, kara bi Yàlla bindee ru yëpp, yéefar yeeg naafiq yeeg julit yeeg ñëpp, sunu borom ni leen alastu bi rabbikum. Waa ndeysaan, ruu yi julit yi yëpp dañu xaalu balaa. Ah kay, yow Yàlla kay yaa ñu moom. Ruu yi naafiq yi ak yéefar yi, sunu borom forcé leen ñu wax balaa. Yàlla nag nee na am na ñoo xam ne kara axee yow Yàlla yaa ñu bind yaanu moom ba bi ñu fiy jóge luñ dee leen toon ak ci la ñuy bokk. Si Abdourahmane Mbacke ci la bokk, la mu dee leen toon ak boromam lépp def na ko. Imaam Alioune Badara Ndaw mii ci la bokk. Gaa yooyu ndeysaan ñoo nekk jaara bi ndeysaan, lu dul dëgg ñu danoose, lépp luy lu baax ñu teg ci seen loxo ba kar suñ borom di leen jël. Moo tax ëllëg yawmal qiyaam farixiina bi ma aataahumullah, dañu kontaan ci li leen Yàlla jox. Même fii lañ commencé kontaan bu ndee bar sàq ndeysaan. Fii leen Yàlla jël yóbbu leen bar sàq, ci lañ commencé kontaan. Mbokk yi, li tax nekk ci lu baax baax mooy nañ Moussa dip ba mu nopp ba léegi, ba mu wàcc ab liggéey ba léegi, teraangaam yi sunu borom a koy sotti te du arrêté ba keroog feeñ ci taxaw, sunu borom yokk ko. Firawna moom jamonoonteel kara ba mu wàcc ab liggéey ba léegi, yaram yaa ngay dal te kenn du ko faj ba keroog feeñ ci taxaw, sunu borom yokk ko. Képp koo xam ne nag yaa ngi mbuboonu julit nga, waaye doo romb jàmbur jigéen ju la lewut, doo romb sàngara, doo romb romb, doo romb lépp loo yaakaar daal boo ci dugalee sa loxo da nga ci am alal wala da nga ci am bien yi nga bëgg ci àddina, amatoo ci sago, xooloo lu ca dagan, xooloo ci araam, ëllëg Yàlla di rëq sa ndigg te kenn du ko faj. Koo mën a doon laa wax nag, ak noo mën a sant itam, Yàlla xamul aw sant, Yàlla xamul, yàgg naa ko wax, fa isaa nufixa fi suuri falaa ansaaba baynakum. Yàlla nee na bu ma xasee bool bi fi xoolatuma kii nii la sant ak kii ci famille bi la yi, déedéet. Faman saxul mawaasinuhu fa ulaa'ika humul muflixuun. Ñi nga xam ne ñoom la seeni balaas nërmeelu fa daaru ba macha Allah, ñooñu Yàlla ne ñoo taxe. Waaye nag wa man xafat mawaasinuhu fa ulaa'ika llaziina xasiru anfusahum. Ñi nga xam nag seeni balaas daaruwut ndax lu bon lañ fi nekkoon, lu yées rek lañ fi nekkoon, sunu borom nee na ñooñu ëllëg damay rëq seen digg, kenn muñ dara. Te sunu borom nag bu leen fàtte ni bu jëlee yaram di dóor kenn ku naa déet amut. May tu soxna xoj.
لا زلت ضيفا كريما قد يبشرني، لا زلت ضيفا كريما قد يبشرني في السر والجهر بالإحسان ذا بشري.
Jërëjëf Soxna Khoudia, macha Allah. Kon rek ñu di leen wax ni seen émission Xew-xew Jamono dikka incha Allah, ngeen ci ànd ak seen bokk seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi min ilal xaqi. Mbokk yi, ñuy wax rek ni ba tey ñu nekk ci njàngat mi doon jàngat ci àddina ak ni muy def xaritam. Mbokk yi, ko gis àddina ni muy def soppeem, ni muy def ki nga xam ni moo nekk ci moom tey def li Yàlla bëgg. Mbokk yi, ku gis loolu da nga tiit. Yow mi nekkul ci li Yàlla bëgg war ngaa tiit. Mbokk yi, nañu xool bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ci al isra wal mi'raj, moom yonent bi nee na sunu borom bi mu àggee ci asamaanu ñeenteel bi, Yàlla da ko woon foofu malakul mawt, malakul mawti muy Asrail. Nee na asamaan soos maa ngi fekk ko ni wax Idris. Nee na maa ànd ak Jibril, bi ma gisee malakul mawt, nee na bi ma ko nuyoo fayum. Nee na ko ndax doo nuyu soppeb Yàlla bi Habiballah? Nee mu ni ko mooy kan? Nee mooy Muhammad. Nee ci la may doog a fayee. Nee na bi ma fayee, nee na man waa Jibril, kii mooy kan? Nee mu ni kii mooy Haazimul Asdaat. Allahu akbar. Mooy kii dog bànneex yi ndeysaan, bànneex bu nit musa am ci àddina malakul mawt la ko xañ, muy malaakam yor wàllu dee. Bànneex bu nit musa am ci àddina malakul mawt la ko xañ. Nee na Jibril ni ma kii mooy Haazimul Asdaat, kii mooy mu fariqul jamaat, mbooloo moo fa gis ci àddina kii ko teqale, moo leen teqale ba kenn ku ne dee. Daal ni kii mooy ki nga xam ne moo jirim loo gone yi, gone yu fi koo fi gis mu nekkub jirim, malakul mawt fa jaar rey sa baay wala sa yaay. Nee na Jibril ni ma kii mooy ki nga xam ne moo def jigéen ñu nekk ay jëtun, jigéen ju fi nekk jëtun di muuru, malakul mawt. Nee moo ne kii mooy ki nga xam lépp lu fi naqari nit moo la ko teg, moom malakul mawti. Yonent bi ko waaw, yow fii nga toog, yow malakul mawti, boo man ci as ñeenteel bi, nee ma nga toog noo fi toog a pare di rey nit ñi salam. Nee mu ma ni sunu borom damaa dara jaale 5000 malaayka, 5000 malaayka la ma Yàlla dara jaale, ñoo xam ni ci sama waaw la ñuy dox, ñoom laa tasaare ci àddina bi. Allahu akbar. Nee na bi àddina bi mu ne ko waaw, nooy xamee ni nit dafa war a faatu? Nee na xam ni moo ko féete moñ am benn laxu boo xam ni itam moo ko féete côté ndijoor. Nee ma ne ku war a dee, ku war a dee fii nga nekk. Nee mu ni ko garab gii nga gis mu séete woon càmmoñ, képp ku Yàlla bind ci ba kay mujj a judd ci àddina sëw ci xobu garab yi. Daal ni ma koy xamee mooy saa yu ma gisee rek wenn xob commencé soon, ndeysaan, allahu akbar, mooy kenn war naa faatu. Day xool tur, nee may xool tur xob yi soon rek ñu bind ca turu diw. Yàlla na suñu xob yeex a soon, soon xujja, Yàlla na suñu xob yeex a soon. Nee na bu ko defee ma daal di xam ne kii ab déeram war naa jeex. Moom ma la ko mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Bu ko defee ma daal xam ne kii ab déeram war naa jeex. Ni tuuti nga gis xob yi soonoon daal di wadd ci suuf, nee rey rek a ci des, kon dee rek a ci des. Mu ne ko ndax doomu aadama bu nekk dafa am ñaari buntu, buntu bi wërsëgam di wàcce ak buntu bi boo jëf ju bon la, buntu bi ko Yàlla di gërëm muy dem ca kaw. Nag bu boobaa itam da ngay gis buntu wërsëg bi bu xob yi wàccee rek, buntu wërsëg bi da ngay gis mu daal di occupé, daal di commencé fermé wu, mu leer kii wërsëgam jeex na ci àddina. Itam da ngay gis itam buntu jëf ji moo da ngay gis mu fermé wu, dootoo gis jëfam dem, nga xam ne kii léppam jeex na. Mu ne ko bu boobaa nag jëma ne 40 malaayka, 40 malaayka la ma Yàllay jox. Xam nga noonu fee 5000 malaayka la ko Yàlla jox yoo xam ñooy tasaare ci àddina bi ku war a dee. Waaye nag bu dee ruug nit ki war a jeex, war fee jóge, ne Yàlla damay jox 40 malaayka yoo xam ni malaayka yooyu nee na nag ñooy commencé rëcc, ñooy rëcc nag ruug doomu aadama bi. Nee ñu commencé ca weyi tànk ya di ko rëcc, di ko rëcc ba àgg ci bëti woom yi, daal di ko téye foofu tuuti, noppa ko, commencé di rëcc. Ndeysaan, allahu akbar, allahu akbar. Kuy sallallahu alayhi wa sallam mii nettali lii, kara bi wàcc ab liggéey, mbokk yi, ci pooji sunu yaay Aysa la wàcc ab liggéey. Waaye ma nga naan laa ilaha illallah, inna lil mawt la sakaraat, laa ilaha illallah, inna lil mawt la sakaraat, laa ilaha illallah, inna lil mawt la sakaraat. Tudd naa buur bi nga xam ne amul benn buur bu di jaamu ak jaamu ngay jur ñàkk jaamu jur lor ku du Yàlla. Waaye ne leen leer de am na waxtaan de, mbokk, yonent bi da wax lii de, dee am na waxtaan de, de dee am na waxtaan de. Lii la doon wax te ba man ci pooj suñu yaay Aysa. Mbokk yi, sagant bi salaasa moom la ak faato mel noonu, sëggantumaa ñi di ay secondaire rek nga xam ne ñu dara ci Yàlla. Allahu akbar. Mbokk yi, mala ko si nee na yonent sallallahu alayhi wasallam bu ko defee buñ ko ruccee ci wóom ya ko ñu daal di noppal tuuti. Neen ñu ruccuwaat ba àgg ci sura ba muy ca jumbux ba, daal di ko noppalaat tuuti. Nee foofu na yóbbu ko nag ba ca xar-xar la ba muy ca put ga. Foofu nga gis nag nit ki nag nga xam ne ñëpp da ngay gis muy xool ca kaw, nga xam ne yow mi xam ne kii kuy day wàcc liggéey, amatul sax loo expliqué. Ndeysaan, ndeysaan, allahu akbar, allahu akbar, ndeysaan. Mbokk yi, Yàlla rek, ndeysaan, sama ay xéwal, ndeysaan, allahu akbar. Sama technicien maa ngi sotti ay xéwal, mbokk yi, ndeysaan. Wallahi asim, ku xam lii da nga sotti ay xéwal. Allahu akbar. Soxna ja, macha Allah. Nee na bu ko defee nag bu ñëwee ba ca xar-xar la ba, nee na nag foofu, nee na foofu laay dikkee nag man mi nga xam ne nag maa Israël nag, foofu laay ruccee ruugi nag. Lee moom 40 malaayka yi ñoo ko doon def. Bi ma gisee ca xar-xar la ba nag, nee foofu laay ruccee rek ruugi. Ruccee ruugi nag nga gis bët yi aju. Nee bët yi mooy topp ruugi, moo tax ni ba ngay gis ñu gaaw wàcc topp ruugi, mooy aju noonu topp ruugi, moo tax ñu gaaw ne gaal wàcc nga wàcce ko, ndeysaan. Malakul moo xaar sunu naar muy Malik yooyu sax ne ma Jibril nee na boo ko Yàlla bindee ba léegi ñoo xaar musuñu, ndax rek lu ñu xaaroo am ñi am fulla ci li ñuy def ba musuñoo ree ba li Yàlla bindee defal, waaye force jaari ca, kenn mënu ci dara, kenn ku ne ak sa pax. Waaw, Sunu borom nee na den leen andi den leen comme niñ leen bindewoon ngeen nekk benn. Wala xad ji'tumunaa furaada kamaa xalaqnaakum, di ngeen ñëwaat fii fi man comme ni ma leen bindee nekk benn, kenn mënu ci. Wa kullum aati yawmal qiyaama farda. Yàlla dee la teewal yow dong, yonantu du fa nekk, baay du fa nekk, yaay du fa nekk, ab sëriñ du fa nekk, ab bëkk néeg du fa nekk, soxna sëriñ du fa nekk, doomi sëriñ nekk, kenn du fa nekk. Yow dong ak Yàlla dong ak malaaka yi. Mbokk yi, su boobaa foo jëfutal lu leer, soo defutal lu baax, mbokk yi, na la leer ni sawar rek. Soo defee lu baax, àjjana rek. Moo tax mbokk yi, yooyu nga xam ña ngi koy jagleel Abubakar ak Usmaan ak Ali, wa kullu naasin daaxiluhu yaa layta baadal ma daaru ni daar ilaahu fa naaru mawti baada illa daarati kaana qabla al mawti baaniya. Nga xam ni kenn daari janaat àddinin yardaal ilaahu in qaalat fa naar. Allahu akbar. Mbokk yi, ñeenti bayit yooyu nga xam ne kii dañuy dee dee ngi noonu. Képp koo xam ni mos na laa ndokkeel ni sa yaay ndokk sa bakkan ginnaaw diw gane na jamono, den leen di siggil ndigaal ak koo mën a doon. Moom koy ku bañ a dee bul juddu rek, waaye ku juddu da nga dee, kenn muñ dara. Waaw, ku juddu da nga dee. Nit ñi nag fu mu toll nii dañoo yaakaar ne affaire yi moom boo xisee dee rek pare nga. Ak fu mu toll ñun murid yi ñoo ci raw. Sëñ dafa mel am na ku nekk ci ligne bi, xam naa ni soxna Khoudia mën ngaa ubbiwaale kii bi, ubbiwaale antenne bi rek, bu ko defee ñu continuer ak ñoom ci noonu ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Seen émission Xew-xew Jamono ak seen mbokk seen xarit Oustaz Mbaye Firdawsi, min al xaqi ila al xaqi hatta atan yaqin. Mbokk yi, bu ko defee suñu borom ak lu mën a xew, ak lu mën a xew, kenn ku ne ak sa jëf. Kenn képp ku fi dem sa ngénte lu yàgg-yàgg dañ def sëj. Loolu nag lu leer nañu la, ñun ñëpp ñoo gis ni kenn ku ne loo bëgg-bëgg sa jabar, loo bëgg-bëgg sa jëkkër, loo bëgg-bëgg sa doom, bu ko Yàlla jël mënoo ci dara. Man ci wetam man ngay wax lu ne, di ko ñaanal lu ne, waaye bu faatoo dara na génn rek. Lu mën a xew, ki la bëgg moo laa nan fexe ba génn kër gi. Bu dee bëccëg doo ca kër ga, bu dee guddee doo fanaan, den fexe ba yóbbu la armée nga fanaan fa. Te ki la gën a bëgg moo def loolu. Loolu nag boo ko xoolee kon war ngaa bàyyi xel ni suñu borom mii képp kuñ koy tëkkalee dañ lay nax. Yàlla amul kenn, amul ndey, amul baay, amul àndandoo, amul ndijaay, amul kenn, amul kooku Yàlla naan kii kat war naa tax du ma def lii. Déedéet, bu yëkkatee yaram bay dóor kenn duy déet. Subhaanahu wa taala bu yëkkatee yaram bay dóor kenn du ni diit ak koo mën a doon. Yàlla mu ñu ko xam, nit Yàlla yi ko xam dëgg, dañu koo ragal a ragal ba bu leen Yàlla noonu du ngeen def sax du tax ñu am yaqin ni ndax den dem àjjana ñoom. Bu leen Yàlla noonu du ngeen dem sawara sax du tax ñoom ñu am yaqin dëgg ndax est-ce que den dem àjjana. Ñun nag ñoo nekk fii, gaa yi sab sëriñ tiim la fii naan gis naa fii nangam ak nangam, maa géntal bi sangam nangam ak dara. Fii ay gént amu solo de, li solo mooy jëf. Sëriñ yaakaar àddina ak àllaaxira dañu na ngeen jëf, góor góor leen ci jaamu Yàlla. Rajaau jannatin yaati jannatil maahi quruniyaati. Nee na yaakaar àjjana, loo neex def, loo neex wax, toppoo sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ nee na ay waru képp la. Léegi nag gaa yi moo ñu def la murid saadix tey, amal alal rek, jébbalu tey, ñu def la murid saadix tey, amal réew moo xam ne lépp solo mooy nit ki moom na am alal rek. Fu mu toll nii boo gisee gone yi dëwootul wuti xam-xam, looloo ko waral. Booy làkk nangami làkk, maanaam dégg façon làkk yu ne, bu ne nga dégg ko, bu ne nga dégg ko, bu ne. Ba pare itam Yàlla dimbali nga am diplôme bu ne kawe lool, maa bi nga amee sa bac, nga am sa licence, am maîtrise, ba ni nga amee doctorat, loolu lépp du tax ñu teg la fenn boo mu déedéet. Moom kay na alal ji bari, boo ñëwee mën a joxe ay doon, ñu def la kilifa, def la murid saadix. Gàmmu yi ni communiqué yëpp yaa ci. Di nga am na ñu wala jiroon ci kër gi, dàq laa liggéey, dàq laa Yàlla, Dàq laa topp ndigalal sëñ bi, waaye nag Yàlla joxu leen barkeb ñu am wërsëg, kenn du leen tudd. Rawatina nag man ñi nga xam ne ñoom laa gën a toujours di wax di leen cité mooy magi taalibe 1900 yi. Magi ba nga xam dañoo ànd nag bàyyi sëriñ sii fi ne ca 1900. Li may wax na ko ñëpp bàyyi xel. Magi taalibe yi nga xam ne bàyyi sëriñ sii fi ne lañ àndaloon la ca 1900. Aya di leen dawal guddi ak bëccëg, fu fu ne guddi ak bëccëg. Ndeysaan barki dem maa ngi waxtaan ak génn kilifa, mu naa ma sëñ Saliou mu sama yónni heure boo xam ni wallaahi si maam Kaolack la ko yónni, Kaolack. Te booba xool leen booba jamono jëmul comme ni oto yi bari ak te li ko sëñ bi yónni suba suba sëñ bi soxla, nga xam ne kooku moom ne ma demee sama kër amatuma jenn yitte, damaa sol sama mbubb rek ni Kaolack laay jëm, moo xam noo mën a àgg Kaolack ci guddi gi. Kilifa gi barki démb rek la ma nettali lii. Xoola magi taaliba yooyu ndeysaan, ñooñu nag mbokk yi kenn war leen a sàggane, ñooñu lañ leen xëcc ci taf leen ci sëriñ su ndaw sii, te sëriñ su ndaw si nañuy déglu ñooñu, ndax ñoo ànd ak seen bàyya ca 1900 di sonn lu ne ca di darti saa su ne waxtu wu ne xar seen tànk tubéy ci nu yoonu jëm bay leen tey ñu nekk ay mag ba sëriñ si Yàlla dafa leen xiiwal soo xam ne kenn xamu ko. Kon nañ xëcc ñooñu taf seen wet. Waaye bari na sëriñ soo xam ne taalibe yu mag yooyu xam ne 1900 lañu wan, da nga leen di dénoncé sànni leen ne le xëcc na gone yu ndaw yi nga xam ne am nañ wërsëg. Pourquoi? Loolu mooy lan? Est-ce que loolooy diine? Déedéet, loolu du diine mbokk yi, loolu àddina rek la, pañax def àddina rek la. Te sëñ Tuubaa de moo xalaat ni moo xam moom Seexul Xadiim daal ni waaw ñi nga xam ne moo ca xaalu leer kan mu ni annaa ufawilu ahwaali man ajasu an xaali anfusihim ajsal masaakiin yi. Man sëñ Tuubaa na laaj mbir di ko wékk ci niti àddina yi, buuri àddina yi nga xam ni duñu dara, duñu dara, dañoo lot sax seen mbiri bopp. Man sëñ Tuubaa na laa jël sama mbir di ko wékk ci ñoom. Daal ni in kuntu saa xasanin aw kuntu saa watarin daawtu saal ayni qabla ra'i wa siini. Ma Sëriñ Tuubaa su ma amee jenn yitte wala ma am seen soxla, amul ku ma koy ñaan ku dul borom aras bu subhaanahu la jalla jalla kamaalu. Mbokk yi, nit ki boo tegoo foofu doo am looy tiit, doo am looy ragal, te lu ñëw rek da ngay xam ne suñu borom a ko dogal. Soxna Khoudia Mayntu.
عبد الله فيك بلا غش ولي شهد بأني تبت من خواري غش ولي شهد بأني تبت من خواري.
Jërëjëf soxna Khoudia, macha allah. Di wax rek seen émission xew-xew jamono, ànd ak seen mbokk seen xarit Oustaz Touba Firdawsi, borom la fi nekk jógu fi minal xaqi ilal xaqi. Tey jii nag seen émission ñu def ngat yi fi jaar ci leet liggéey, waaye jàngat ci ñu mën a liggéeyal Yàlla dëgg liggéeyal Yàlla ba bu dee ba malaakul mawt ba malakul mawt war a jël suñu ruu, du ñu tiit du. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxam na ni bu demee ba mujj jamono dee gi day bari lool, waaye nit ñi dañuy gën a réer, duñu ko faale, dañuy gën a dëgmal at. Da ngay wax ak nit léegi nga xëy ñu ni moo na jaar na fi léegi ñun wàcc na liggéey. Te li ci gën a yéeme mooy booy xool jamono ji dee ci ndaw sax di ay mag, ay xambaane, ay jigéen ñu dem kër nekk ay jàng, ay jeeg ndaw, ay jigéen ñu nekk ay jànq, ay gone yu góor yu toll ci ay 30 ans, ay 30, ay 25 ans, nga xam ne rek xamante woon ak ñoom loolu ndeysaan, di ànd ak ñoom lu nga di ko def, ñu koy xëy rek ne di wàcc ne liggéey. Bu ngeen di xool statut yi ak TikTok yi, ku ci xool statut yi wala TikTok bis bu ne nga gis kenn ko def rib ci sa mbokk moo xam ne wala koo xaman koo xam xele bu ndaw lay doon wàcc liggéey. Kon yooyu ab jàngat la war a doon ci ñun boo xam ni dañoo war a xam ni aaxir zaman ci la nekk, muy mujj jamono. Bu ñu dara këf, bu ñu dara yóbbu, nañu xam ni ay jullit lañ bokk. Lu mën a xew, lu mën a xew, ay jullit.
signé woon contrat ak Yàlla. Ñun ñoo signé woon contrat bi. Ñun ñoo ko doon Yàlla day ñun ñii ay jullit lañ. Seede na ni amul benn buur bu di jaamu jaamu ngay jariñ, ñàkk jaamu ngay jur lor ku du Yàlla. Waaye seede na ni itam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi yaa ko yónni. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ñu ni seede na ni Muhammad mii yaa ko yónni. Kon ginnaaw bi nu jëlee loolu, ginnaaw bi ñu ko jëlee ñun ñëpp ba nu ay jullit leen, léegi la dañ koy jëfe. Yaa ayyuhal lazina aamanu lima taquluuna maa laa taf'aluun. Ndeysaan, yéen de yéen a doon gëm ngeen Yàlla, waaw lu tax li ngeen wax defu leen ko? Ndax day jullit rek koosal bara suñuy loxo def ni déedéet. Sunu borom ne li ngeen wax da ngeen ko appliqué, da ngeen ko doxal, ma gis ko, ma xam yéen ko dëgg-dëgg jullit yi yéen a ngi. Mbokk yi, sunu borom daa tegan ci aaya waxan léegi muy laa yastawil qaa'iduuna minal mujaahidiina wala minal mu'miniina xayr uli darar. Aaya jooju Yàlla caa tegan ni inna lasina tawaffaahumul malaayika zaalimi anfusihim qaalu fiima kuntum. Mbokk yi, ñi nga xam ne karam yi nga xamee ni malaaka mi war a rey ñëw na war a leen a rey, ñu ne ay Yàlla, ñun day tooñ nañ suñu bopp. Yàlla neen waaw, lu ngeen tooñee seen bopp, fu ngeen nekkoon? Ñu ne ko ñun kat dëkk bi ñu nekkoon wala réew mi nekkoon dañ fa mën a jaamu Yàlla ndax dañ ñoo xatalan. Sunu borom ni waaw, xanaa Abdoulaye waa saa waa xanaa suufu si Yàlla si yaatuwul woon fa tuhaajiru fiihaa. Dëkk nga dëkk bu baax, ci misaal benn dëkk ci réew mi rek ñu xatal la, muy ñu la jaamu ci li nga war a doxale sa diine mënoo koo doxal, nga ne am man da daay toog foofu. Sunu borom ni déedéet, suuf see ka yaatu, tu xool booba dëkk dem ba ne dëkk boo mën a jaamoo Yàlla. Yàlla nee na ku sa diine jëralul lii ëllëg dinaa la mbugal, kenn muñ dara. Yàlla nee ku sa diine jëralul lii ëllëg dinaa la mbugal. Léegi nag ñun danoo toll ci tey bu fekkee ni tey nit ñëpp a ngi def lu bon, ma ne ni waa xujja lii nga ne ah ustaas ñëpp a koy defandoo. Bul wax loolu de, maam laa yastawil xabiis wa tayibu walaw ajaba kasrata xabiis. Yàlla nee na lu baax ak lu bon mënu, allahu akbar, lu baax ak lu bon mënuñoo mukk, donte sax lu bon a gën a fes, lu bon a gën a tasaaru ci àddina bi. Waaye yow mi nekk ci lu baax, nekk ci lu baax rek, hatta ataakal yaqin, nekk ci lu baax ba kara dee dina dikkal nga dem noppalu ji. Est-ce que xam ngeen ni danoo teg seen tànk siraatal mustaqim, ñoom dee garaawul ci ñoom, dañoo noppalu ji rek. Xam nga kañ ngay xam nag ni teg sa tànk siraatal mustaqim moo neex? Bis boo dee ba war a wuji sa borom, mu leer la ni malaaka maa ngi nii te dootul dellu, day jël sa ruu, doo tiit, doo rak, doo jàq. Ndax benn bu dee njaboot gee da ngay xam ni yar nga leen, teg nga leen fi nga leen war a teg, amatuloo tiit ci ñoom. Léegi ñoom ñu jëfe rek wala ñu bañ a jëfe. Bu dee sa jëm boppa li sa borom war loon ak lépp lépp def na ko, waaye li nga war loon ci moom, li nga ci man lépp def nga ko. Yaa ngi daan doxe, yaa ngi daan doxe sa faraay du loxo yoon muy sa faratay jëmm, loo ci man yaa ngi ko daan. Waaye itam lépp lu baax foo ko sa dégg yaa ngi caa dugal sa loxo, lépp lu bon yaa ngi ko daa daw. Ak ci ñëwee malakul mawti bu ñëwee nooy def? Doo tiit, doo ragal. Moo tax sunu borom alaa taxaafu wala taxsanu, Yàlla ni bu leen ragal, bu leen tiit, na leen leer jannatul firdaws mooy seen kër. Allahu akbar. Mbokk yi, foofa nag amul naan man maa sant nii wala maa mel nii, maa ëpp martaba. Déedéet, martaba yi kay fii ci àddina lañ ko wene. Moo Sëriñ Tuubaa noonu àddina ak àllaaxira li ñu wute mooy fu mu toll nii àddina bii sëñ Fallou mais képp ku mu bëgg a gis ci àddina pexe ba gis. Fu mu doon président Macky Sall, Fallou mën nga koo gis, mën ngaa say pexe am ñoo xamanteel connaissance ban wañ la Macky Sall du dara, du dara. Bu bis boo ci jubloo dëgg dëgg na gis président rek ma ñor, man toog ak moom pale nii, Yàlla xam na ko, na lay teet rek. Ndax man gis naa ñu toog ak Macky Sall ñoo xam ne bëggoo lee tànk sëñ Fallou te teewul gis nañ Macky Sall. Moo àddina li ko wuute rek àllaaxira, koo fi bëgg a gis koo gis. Waaye nee na àllaaxira moom ña bokkal lu daa jëf rek ñooy bokk fu fréquenté. Ndeysaan, allahu akbar.
Laa ilaha illallah, ndeysaan, allahu akbar, allahu akbar. Mbokk yi, ëllëg yomal xiyaam ña bokkan lu ndaa jëf rek ndeysaan ñooy fréquenté. Sunu borom ni ana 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 amb yi ndeysaan, ñu ni ña nga ne ñu ni fir ndeysaan. Xam nga kuy jiitu? Allahu akbar. Roi de arènes lamb ji, lambi Sénégal nekk roi des arènes, wala fekk ay roi des arènes bari ñoo fi jaar, roi des arènes yooyu lay sëppi nag ni ñii kat bi Sénégal sosoo ba léegi ñoo fi nekk ay roi des arènes. Sëg leen nee ndeysaan ñu ca kanam, soq yi topp seen ginnaaw. Kullu xisbin ladayhim farihun. Allahu akbar. Ni féete leen ne yéen waa làmb ji. Ñu musiciens yi ndeysaan ñu ne fir ndeysaan, musiciens yi daal di génn, ñu xool ki dàq na musique Sénégal. Su fekkee am na ñaar ñu doon tëkkale Sénégal, ñi ñii kat ñoom lay tëkkal kii man wala kii man, ñoom ñaar ñooy nekk ndeysaan, ñooy jiitu, ñi tee topp ci ndeysaan, soqi musique yi topp ci ndeysaan, ñi nga xam ni ñoom itam ña ngi ñoo kat seen ginnaaw. Ñu daal ne ana ndagar wala kat yi, am na ay ndagar wala kat di kat di génn, ñu xool ki ci dàq na ndagar wala ndeysaan. Allahu akbar. Ndagar wala kat moo daal di génn, moom itam ñu xool ndeysaan, ñu jiital leen ndeysaan. Mbokk ñu daal di ne ana kat alxuraan yi, allah ndeysaan, waaye ñoom soxna Ndate Siise ndeysaan, allahu akbar, ñoom soxna Ndate Siise ndeysaan, allahu akbar. Ñu ni jàngkat alxuraan yaa ngi ni, ñu xool ak ñi ko dàq na jëfe ndeysaan, ñoom itam ñu ber leen ndeysaan. Waaye ñoom li ci dàq mooy ñoom ak lu leen berber, ñoom ñëpp ay bokk fu ñu jëm rek ndeysaan, ñooy bokk fu ñu jëm rek. Ñee itam ñooy bokk fu ñu jëm rek. Fu mu toll nii ki dàq bëri ci làmb ji ak ki nga xam ne moom moo gën a yées ci làmb ji, fu mu toll nii ñooy bokk fu ñu dugg rek. Ci misaal laay joxe. Bu ko defee itam ñu ni nag ana ñi nga xam ne ndeysaan ñoo daan féetewoo guddi di jaamu Yàlla ndeysaan. Kaanu qalilan min al-layli ma yahjahuun wa bil ashaari hum yastaghfiruun. Allahu akbar. Mbokk yi ndeysaan, ñi nga xam ne mbokk yi tuuti tuuti ci guddi gi, allahu akbar, tuuti ci guddi gi la ñuy wéer seen wet ci seen lal yi ndeysaan, tuuti ci guddi gi la ñuy wéer ci seen lal yi. Kaanu qalilan min al-layli ma yahjahuun. Li ñuy tëdd guddi lu ni teewul ndeysaan, fajar jotee ñu ne ñokkat jël seen kurse di istighfaar, tudd Yàlla ndeysaan, astaghfirullah, astaghfirullah ndeysaan. Allahu akbar. Mbokk yi, kaanu xalilan min al-layli ma yahjahuun wa bil ashaari hum yastaghfiruun. Mbokk yi, ñooñu itam sunu borom xool leen ki ko ci dàq na def. Moo tax sëriñ ñi bokkal lu ndaa jëf ëllëg ma akbar, ñooñu fu dugg ma akbar. Fu doon bari waa na ñoo xam ne xam nga ñun ñii ñu ngi nii génération bi xam ne kenn gis Sëñ Tuubaa, ndax jamono tul ak moom ku ci Yàlla dimbalu nga gént gis ko, te am na ne ba juddoo ba léegi mosoo gént gis Sëñ Tuubaa, te Yàlla xiiwalee gu leen loolu. Léegi fekkee Sëriñ Tuubaa da nga ko daa dégg rek gisoo ko fii ci àddina, géntoo ko fii ci àddina, nga wàcc ab liggéey itam bokku leen lu ngeen daa jëf bëgg ko. Soxna xujja rek xool loolu nag métti ah sëñ Fall waar ak noonu ah. Kon nañu xam ni ñi bokkal li ndaa jëf ñooy bokk fu ñu dugg. Mbokk yi, seen émission Xew Jamono, seen mbokk seen xarit Oustaz Dos minal xaqi ilal xaqi, 88 628 19 05, 88 28 19 05. Ñi nga xam ni ñoo bëgg a ànd ak ñun ci émission bi, foofu ñuy duggee 88 628 19 05 so moyentu so.
لا شريك له زد ذا قفول لرب لا شريك له الملك والحمد.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ Mbaye Ndiaye, ñu ngi lay ziar.
Yàlla na baax kooku.
Aliou Sène Touba Sam sa soppe.
Ah, sëñ Aliou, ñu ngi siyaar baax kay ndeysaan.
Waaw, ñu ngi rafetlu émission bi.
Ndeysaan ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, waxtaan bi moom luñ ci sotee dañ koy déglu rek.
Ndeysaan, alhamdulilah, walaay ndeysaan.
Waaye diggante ñu dag li xam.
Ah.
Lu jaamu Yàlla rek xiblu fa.
Walaay ndeysaan, walaay ndeysaan.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Aliou ndeysaan. Macha Allah, yow de moom macha Allah rek. Daa mel ni génn na. Sëriñ Alioune Sène la fële ca Touba Sam ndeysaan, moom ku yàgg bàyyi xel émission bi la, yàgg na lool ñu daan topp saa sa waxtu ne. Ñu ngi koy jaajëfal baax a baax a baax moom si Alioune Sène moom. Moom damay faral di wax ni fidèle auditeur la, moo ko ku ci mel ni sëñ Cheikh Coy ak sëriñ Maguette Ndiaye Ak ku ci mel ni soxna Faatu Top, waaye itam soxna Xadi Saw, ñooñu macha Allah. Ak waaye rek ñu ngi leen di 628 19 05, 88 628 19 05 mooy son.
Baol Média FM 88.5. Leader ci Bawol, leader ba international. Boo bëggee dégg dëgg daal, déglul rajo Bawol Média FM 88.5, la meilleure des bandes FM.
فقلت والقلب مني طيب برضا، فقلت والقلب مني طيب برضا عن الغريب البديع العزيز.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Xaaral ma waa.
Ñu ngi siyaar.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi leen def.
Caan ñu ngi sant baax kay.
Ah, ñu ngi rafetlu émission bi bu baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf.
Te li ngeen fi wax lépp, wax dëgg Yàlla, bu man yii moo may tax.
Ndeysaan.
Waaw, ndax li nga fi wax yëpp moom la sunu boppam digal. Ñi nga nekkal dafa nekk loo xam ne ci jaamu Yàlla la bokk. Waaw, bu ñëpp doon waxtaanee ñi ngeen koy waxtaanee. Ñun taalibe yi du réer.
Ndax Yàlla, ndeysaan.
Waaw, waaye nag alhamdulilah, ginnaaw ñu ngi yéen ñu ngi fi.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla doole yokk ak xam-xam bi.
Amin, amin, amin.
Doole leen a bàyyi suñu kanam bi barakatul Quran karim ci barakatul
Amin. Fàttali ma tur wi.
Moussa Touré. Waaw.
Ndeysaan, fan ci Touba?
Ma xayra laay woo, xayra.
Ah, sëñ Moussa Touré xayra, macha Allah. Wax ji am na solo lool.
Kontaan naan lool.
Ndeysaan, ñu la gën a kontaan.
Te woon nañ
Incha Allah, xam naa ne buy jeex rek den ko kii.
Waaw, incha Allah.
Den ko joxe numéro bi nga xam moom ñëpp mën nañ cee jot.
Jërëjëf, jërëjëf.
Incha Allah, jërëjëf sax, jërëjëf, macha Allah. Jërëjëf Serigne Moussa Touré, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax. Sëñ Moussa Touré, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax, di ko ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu sàmm ko, aar ko, taxawu ko. Ngoo téere Baol Média yëpp nag, ak mboolem ñu ne bàyyi xel, rawat na ngi bàyyi xel seen émission Xew-xew Jamono ak seen oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi, borom la fi nekk jógu fi, minal xaqi ilal xaqi. Ñu ngi kontaan lool sëñ Moussa, di jaajëfal baax sëñ Alioune Sène moom itam, ndeysaan, Touba Cham. Waaye nag ak sëñ Cheikh Thioye, mboolem ñi nga xam ñu ngi bàyyi xel rek, di wax ni ku bëgg a ànd ak ñun ci émission bi, da nga ñuy woo ci 88 628 19 05. Émission la yéen ñu bëgg dëgg te bëgg lu baax. 88 628 19 05, émission ñi bëgg dëgg te bëgg lu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi siyaar baax.
Ñu ngi lay doole siyaar bu baax a baax.
Alhamdulilah, tubaarkàlla. Ku baax kooku?
Kii Lamine Gueye, Touba Xayra 2.
Lamine Gueye, Touba Xayra. Sëñ Lamine, ñu ngi siyaar baax.
Waaw, di soppe waa rajo bi lool lool.
Ah, ah ndeysaan, macha Allah, ñoom it sopp nañ la.
Tubaarkàlla.
Alhamdulilah, tubaarkàlla.
Ah, sa wax waxtaan, wax dëgg Yàlla moom, tubaarkàlla, am na solo lool dem.
Ndeysaan, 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 alhamdulilah.
Waaw, ji nga julli ji te topp kii nga leen bu baax a baax.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
War a dellu ci suñu borom, xam ne xel de moom lii moom.
Ndeysaan.
Li ngay wax lépp dara lu ci jaar, léppay am incha Allah.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Kon nag doole góorgóor, doole sant Yàlla, doole jaamu Yàlla day moo fi ne de.
Wallaay ndeysaan, wallaay, wallaay ndeysaan.
Ah, bu ko defut itam de, xam ne li nga wax lépp day dikk de.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Lépp ñu ngi ñëw ci yoon wi de.
Alhamdulilah, waaw, moom day jaamu Yàlla rek de, waaw, jaamu te yaakaar na dem. Ndeysaan. Jërëjëf, ña ngi koy jaajëfal soxna Xuja ko mbokk mu baax moomu di sëriñ Lamine Gueye Touba. Sëñ Lamine, ña ngi lay siyaar bu baax a baax, di bàyyi xel bu baax a baax, bàyyi xel gi nga bàyyi xel émission bii di Xew-xew Jamono, seen mbokk, seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi, minal ila hatta ataa yaqin, incha Allahu rabbi. Sëñ Lamine, siyaar na la, di siyaar mboolem auditeurs yi bàyyi rajo bi ñëpp nag. Wat na nag ñuy bàyyi xel seen émission Xew-xew Jamono, di wax ne émission baa ngi noonu seen.
Lu baax émission Xew-xew Jamono moom del siwaat na incha allahu rabbi, ngeen ci ànd ak seen xarit seen Oustaz Mbaye Ndiaye borom fi min alqi ilal xaqi hatta ataani yaqin. Di jaajëfal bu baax mboo bàyyi rajo bi ak foo man di nekk, waaye nag rawatina ñi bàyyi xel émission bi, ñoo moom dañu leen beral ak cant, di leen beral am nuyoo, waaye rawatina ñi nga xam itam dañuy jël seen téléphone nag crédit di dugg ci émission bi, ñooñu itam moom dañuy wax cant goo xam ne amul fu mu am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem, moom la ñuy cant. Kon 4 628 19 05 8 628 19 05. Yéen ñi doon laaj émission bi dañu woo booba tey naan kañ lay tàmbalee commencé waat, kañ lay commencé waat, ñu di leen wax ni dellusiwaat na incha allah talaata bu nekk incha allah 21 heures incha allah ba 23 heures. Seen mbokk seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye. Kon noonu xuja ñu ngi jéglu lu baax di wax rek ni Yàlla rek a Yàlla yi nga sunu borom képp koo xam dara, ndax daa doon koo xam ne amul xol fu mu toll nii tey fii ñu toog nii rek ci studio bi, boo séenan dara dal sama kaw rek yuuxu wala nga ne wuy ustaas gaañu nga wuy nangam, man itam noonu ma séenan dara dal ci yow damay daal di xaw a mel ni lu teqale ko sama sago ngir am yërmande ci yow. Est-ce que xam nga li ma la wax? Yàlla nag maam li may wax dara da përëju Yàlla dara maam dara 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 yéemu ko dara la mën a rey léegi nga wax mu rey sa jabar, mu rey sa baay, nit ñi faaliw noonu. Sunu borom dara da ko përëjul. Moo tax léeg-léeg nga dégg nit ko ay est-ce que loolu Yàlla de ko def, ma leen ni da ngeen a jaawale ak Yàlla am xol. Doomu aadama Yàlla dafa ci moom xol, xol nag day yëg métti, yëg lu neex, yëg lu naqari, yëg baa neex. Yàlla nag dafa amul neex def. Fii màggal Tuuba ñaata soog am ak ñaata ñoo dee ci yoon yi ku leen bu dee xam màggal gi dee jàll ñu commencé ko ba ni muy jeexe kenn du dee. Force Yàlla leen dara te rey ñaaw leen rey te mënoo nekk ay nit Yàlla pire ay am ko Yàlla nangam ak nangam, Yàlla rey leen rey nu ñaaw noonu ko neex. Da ngay gis koo xam ne jaamu Yàlla no sellal sukkuraata métti métti goo xam ni da ngay tudd Yàlla, gis woy woo xam ne fii daanaka dara tekkiwul dara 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 dara, day xëy rek dee noonu. Waaye nag loolu nit ñi liy feeñ ci sa bokkut ak li ne ci baatin. Sëñ Fallou fu doon xam ni sukkuraatam day gaaw lool, maa day jëkki waag ñu ni dee na mat na ca Yàlla lu mat nangami junni at ci méttiwaay. Nga gis koo xam sukkuraatam mën naa gudd nii, nit ñi di ko yërëm, toog di def ci moom talxiin. Talxiin mooy Yaasin, wax laa ilaha illallah ci wetam, ndeysaan, di ko jàngal Yaasin wala ngay wax la ak ruwam dog. Loolu moom la nit sàkk lit fu mu tolloo ci diggante boobu xar-xarle, dañoo sàkk ci nit ku sell ku baax mu ñëw ci wetam toog ci bopp bi di ko jàngal sóoratu Yaasin, su fekkee mënu ko mu di ko waxal laa ilaha illa ilaha illallah bakar ak ruwam rek di wàcc. Bu ko defee nag nit ki di ndax Yàlla léeg-léeg ci nit ñu baax ñi seen sukuraat léeg-léeg métti, ndax xam nga ñu baax barab bi nga nekkoon di fi jaamu Yàlla ndeysaan day am lu mu suyee ci yow, du barab bi du bëgg nga dem, njaboot gi day suyee ci yow, yërmande gi nga leen yërëman duñ bëgg nga dem. Xam nga askan wi nga doon jariñ, ndax nitu Yàlla mi jariñ day bari, maam nitu Yàlla nit koo xam ne rek da ngay jullee ko war noonu rek, maam sunu borom ba ñi nga xam ne dañuy jaamu Yàlla lu mu ca teg, waaye nag wa fii am waa nisaa wal mahrum, dégg nga ko, sir alal duñ ko téye, lu ñu yor dañ koy joxe, doo yem rek naafila rek yor sab dee rek sa kur, waaye nag doo dimbali ab jaam déedéet. Léegi nag miin googu ñu miin barab yooyu, barab yooyu ñu daan jaamu Yàlla, barab bi day bañ nga dem, du bëgg nga faatu. Nit Yàlla yi moo tax seen sukuraat ñu cëpp lay day métti. Léegi ñi nga daan dimbali miin gi ni miin ci yow duñ bëgg nga dem, njaboot gee dañu am ñoonte nga dem. Loolu moo tax léeg-léeg sukuraat nitu Yàlla léeg-léeg mu métti lool. Yor salaa salaam moo gën ñëpp, wax naa la ko fii nii, moo fi gën a métti sukuraat te moo gën ñëpp ku Yàlla salaam moo tax ci darajaam ñun ñëpp ci la ñuy wax, ci la ñuy wax te kenn mësu koo gis. Aysa tarson bi mu yoroon saaru tarson bu mel ni saaru sarbet la. Aysa nee na tàngoor yaram bi togg àgg ci Bu ko tooyalee ba teg ko ci bopp bi, maam bu laalee bopp bi rek da nga gis sar bi daal def waat wow kong mel ni mu salaalam ndox. Xam nga wow tàngoor kon dere bi fan la toll? Ah, te da koy dafa teg ndox mi nii di ko tooyal ba mu tooy rek dëpp ci kawam. Bu ko tegee rek fi saase degré bi salaa salaam day daal di bool fendil tarson boobu mu yoroon. Mu naa laa ilaha illallah innal mawt la sakaraat ba ni wàcc ab liggéey. Nga xam ni léegi-léegi itam nit dana ku bon sukkuraatam gaaw lool, nga yaakaar ni kii kat da koo rey rey wu baax, fekk sukkuraatam mën naa àgg ci Yàlla ci baatin lu dul gis ñun, mën naa met lu mat nangami junni at. Kii sukkuraatam mën naa métti ci ñun, fekk saa bu gàtt sul borom. Kon fu mu toll nii ndekete degré sukuraat yi yemuñu, bokkuñu. Loolu dafa mat a bàyyi xel. Léegi su ko defee itam ñu léegi da ngay dégg ku naa la nit daal day ak bon def nangam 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 ba pare ay ko. Da ngeen koy gis, yéen ñëpp ko gis. Loolu mooy wax ni yéen ñëpp ko bàyyi. Da ngay woon nii alali jàmbur joo fi gis ñoo ko détourné, ay milliards lañ détourné def ko seen alal ci ki. Xam nga li wax, waxuma la kii soxlay jàmbur ci lañ nekk guddeeg bëccëg. Xam nga naan sàngar i ko xam nga wax, oto bu rafet boo gis ñu Yàlla dañuy koy may, day am oto ah lu ne ñu am ko, nga xam seen dara manqué ko, waaye xool, allahu akbar, duñ soj soj sax duñ ko def. Li ma wax xele ñoo xam ne leer ñi ay moykat Yàlla pire ren, waaye duñ soj, duñ sibru, maanaam lépp corona ak lépp ci am dara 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 dara. Bu ko defee nag boo nekkee am sànga sàmba sugum gaay mu mel waaw waa ko jël tax diw mi ni mu baree alal ak ni mu mën a fooye, ni mu mën a mooye Yàlla, ñun ñëpp ñu xam ko, waaye moom du siburu, dara du ko dal. Laa ilaha illallah. Xam nga ñooñ ñooy ñan? Ñooñu ñi Yàlla war a duma ëllëg, ñooñu nga xam ni kenn mën leen a ñaanal intervention. Allahu akbar. Kenn mënu leen a ñaanal intervention. Kenn laa wax ci Yàlla mënta Yàlla rëq seen digg ëllëg, kenn mënu ko. Ñooñu la Alxuraan di wax naa mahilhum am. Sunu borom ni yaakaar mukk ni dama leen a bàyyi, waaye dama leen a yollu ngar. Xam nga yollu ngar, xam naa koy xam. Allahu akbar. Yollu ngar, xam nga ñun ñi sama classe nga xam ay baykat lan, yàgg nañ ci àll bi. Boo nekkee ci àll bi, ñun dañ ko daa def. Mosaa gis ab gaw silaan day am ay buntu yu ndaw yoo xam ne fi la lëg yi jaar, lëg yi ak lenn ci ay nu mu tëddi rabi àll yi nga xam ne nga leen bëgg a jàpp daal, nga saf ni fer ali ko laxas ba mu dëgër, wutal ko ak rajtal, nga xam da nga koy dugal ci pax mi nga xam ni fi la bu dugalee boppam rek. Bu ko defee nag boo teelee de mën ko fa fekk balaa moo dee nga mën koo rendi, soo teel dem na nga ko fekk mu médd. Waaye xam nga moom rëcc, ndax lu ma la xaw buntu bi ko Yàlla, buntu bi la xaare, yow mi ko doon rëbbu jàpp nga ko. Yàlla nag nee na wëy yooyu ngay gis nga xam ne du ma leen teg am soj, leen teg siburu, du ma leen teg lenn lu leen métti ci dañuy am ak bari di am seen di neex ci pays addina bi wàcc fa lu bon looy ñu koy def, waaye doo gis sax ñu siburu. Sunu borom nee na di yollu ngar wa um lii lahum la wax. Waaw, dama leen a bàyyi noonu rek di leen yollu ngar, bàyyi leen noonu rek. Ëllëg nag kenn mënta ñaan intervention, du sëriñ, du yonantu, du nit ku baax, du xut bu sabaan, du wali, du kenn. Yàlla nee na kenn rek saa wax na ku mën a tee ëllëg ma dugal ñooy sar amut. Bu ko defee nag nit ci àddina de seetlu, bu fekkee tey ndeysaan nit ku sell la, léeg-léeg ndeysaan bàkkaar yu ndaw ndaw yi nga def ci benn, wala sax léeg-léeg nga rëcc ba def benn bàkkaar bu mag, sunu borom bëgg laa dugal ëllëg yawmal qiyaam aljanna, dalay bàkkaar yooyu nga doon def dala koy teel a def fii. Wàcc nit ki léeg-léeg ngay baa nit tolof tolof daw ci kam jëkk baa nga doon am alal joo doon investir fenn di ko di fa def fenn pour bëgg mu Yàlla xëy xëy rek rajaxe alal ji ak nu mu ko mën a moo xam bagage wala matériel mu kii. Bu ko defee boo xamul nag da nga naa lu ma def Yàlla bi nga defan, Yàlla laa bëgg a boole ëllëg nga xam ne mu teel laa effacé bàkkaar fii ci àddina, yàq ko sa alal. Et que xam ngeen li ma wax, yàq ko sa alal jooju moom mu yàq. Boo gëmee Yàlla nag da nga koy sant, xam ni am na lu tax Yàlla def loolu. Moo sëñ Mbay Jaxate, xaw ma sëñ Musaa Ka, moo tax mu ni sunu boroom xarit balay musibaal ngir baal bala laa jox daraja yu mag force def jox am fu mu jaar ak yow.
nga tiit ba yaakaar ni Yàlla dalaa bañ, fekk nag dalaa bëgg akbar. Moo tax nit ki nga xam ne itam nit la kuy def ay bàkkaar yu ndaw ndawaan, waaye léeg-léeg mu def bàkkaar mag. Moo tax léeg-léeg itam ngay gis bu ñu demee ba nga xam ne kii kat defoon na bàkkaar mag, moo ndawam dafa fa foogu ëpp ba am ay penalty yu mu tiiré woon ci olof. Léegi yooyu nag penalty yooyu mu def bi mu jëmee mag kii, léegi nag penalty yooyu moom ma ngi fa woon wax dëgg Yàlla. Léegi nag sunu borom ni ay penalty la, penalty xam ngeen ko. Waaw, léegi nag sunu borom ko penalty yooyu dinaa ko jéggal, waaye nag nii naa koy jéggal. Li des ci dundam nii dinaa ko teg feebar boo xam ne dina ko tudd 2 at yoo xam ne du man dara, danaa laaj rek nit ñi di seet seek dama ko ñëw ndeysaan, ku ñëw ni mbaa ma ngay ñu naan ma ngay fiix ndax ma ngay fiix ñu noonu lay def ndeysaan, mu koy ngeysaan di ko ngeysaan di ko ba mu xëy xëy rek ray ko. Léegi nag buy dee rek di tàbbi aljana. Di ko xam loola am foofu bakkaar yi defan ci ndawam penalty yooyu Yàlla raxasal na ko ci 2 at yooyu mu tëdd wala at moomu, Yàlla di ko raxasal di ko raxasal di ko raxasal ba mu set wicc. Yooyu daa mat a xam tam deful sax may ma tuuti son.
القلب مني طيب برضا عن الكريم البديع صنعتي قدري. أسلمت كلي له عبدا له أبدا بما يختار في مكثي في سفري له شكوري في دار السلام وفي.
Jërëjëf yaa Sayda soxna Xujja, macha Allah, jërëjëf, macha Allah, am na solo lool. 88 la 628 19 05, 88 6 19 05, seen émission Xew-xew Jamono ak seen mbokk seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Farlos. Képp ku bëgg a ànd ak ñun da nga ñuy woo ci 88 628 19 05. Seen émission la, émission ñi bëgg lu baax, waaye émission ñi bëgg dëgg. 88 628 19 05. Maa ngi siyaar mbooleem nag sama soppe yi, sama xarit yi, sama am di jàmm yi, rawat na sama groupe soppe yi, ñi nga xam ne ndeysaan soppe yi Serigne Mbaye Ndiaye lan, ñoom ñëpp maa ngi leen bàyyi xel ak fu nu mën di nekk ci àddina. Bëgg ànd ak ñu ci émission bi 88 628 19 05, 628 19 05. Su ko defee soxna Khoudia, na ñoo xam ne nag ñoom Yàlla defuñu benn bàkkaar bu mag boo xam ne Yàlla war cee teg métit fi ci la bëgg jox ay daraja ëllëg. Mooy ñi nga xam ne moom Yàlla bëgg ëllëg ñu bokk ci ay kuréel yu baree bari bari, ñu ni kii daal ci ñi war a mu lay doon ëllëg, te li mu war a jëfal Yàlla dëgg-dëgg, donte ay bàkkaaram bëriwul, waaye nag jëfalul Yàlla dëgg-dëgg li mu war a jëf. Sunu borom ni kon naa fexe ba teg ko fii tuuti coona, feebar wala nangam wala sa njaboot wala nangam, bu ëllëgee mu mën a ràmm ay kuréeli kuréeli kuréel. Loolu tax kon dafa mat a bàyyi xel ay kii yu bari boo amutub jàngat wala xam-xam bi des doo ko mën a xam. Li ma gën a kii la mooy ndaw ñi nañ bàyyi xel ni bu gis nit ku yor ay oto rafet rek ko dal nangam ñu ko wala ñu naan man kii est-ce que damay dem di mooy Yàlla comme ñëpp, ndax ginnaaw kii da nga mooy Yàlla te dara dalu ko. Déedéet, koo gis ma koy def te Yàlla teew ko benn jafe-jafe ci àdduna rek, ne leen ku Yàlla war a duma la ëllëg. Loolu maa la ko wax, moo xam ku man doon nag, moo xam mu may dégg, moo xam dégguma. Ku ngeen fi gis mu sax ci mooy Yàlla guddeeg bëccëg, di am ay bien di normal na mu ko bëgge, amul lenn lu ko gàllankoor, na leen leer na ku Yàlla war a duma ëllëg la. Kooku maa la ko wax moom, ak nu mën a mel ak ku mën a nu mën a sant ak famille bu mën a bokk laa wax nag. Bu àddunaam dee dox normal, muy mooy Yàlla normal, di am ni normal, du far du buru daa ko dal dara li mu bëgg, jong ma ju mu bëgg na mu ko bëgg la koy amee, képp bëgg la bëgg, wallahi asima ëllëg la. Te bu boobaa kenn du intervention Yàlla ak koo mën a doon nag.
Ndax day am ñoo xam ni Yàlla moom nit Yàlla yi dañ ci maanu, ndax suñu borom du ko ñu digal, du ko ñu naa nii la, moo tax lu mu def noonu la. 88 228 19 05, seen émission Xew-xew Jamono, ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz Mbaye Ndiaye, Touba Firdawsi minal xaqi daqi. Bu ko defee ñu bàyyi baax a baax a baax ci dund gi ak ni muy jeexe, ndax borom dafa wax ni bal tu'siruuna xayaata. Waaw, lu tax ma teg ñaari palaat, ñaari palaat laa leen teg, palaat bii ak palaat bii. Waaye yéen palaat bii li ngeen ci gis daa mel ni da ngeen koo xeemanut, palaat bi li ngeen ci gis daa mel ni da ngeen koo xeemem, moo ne day da ngeen a xamut. Waaye palaat bii ngeen xeemanut, bii ngeen xeeman nag mooy bon ci yéen. Boobu dina àddina Yàlla koo rafetal, maam da cee def lépp luy baa neex. Xam nga dëmm moom kenn ku ne xam daa neex. Fu doo de benn waaye dim day waxtaan ba waa sëñ Bay bu Yàlla defan léegi nit maam bu defee mooy Yàlla du ko fay. Ma ne ko kon àddina tukki. Ma nga xam bu defee ak lu bon ak yooyu itam ëllëg Yàlla du ko fay. Ma ne ko kon àddina tukki ndax lan? Ma ne ko yow mii tey ci misaal kon boo gisee tey loo bëgg force moom noo ko mën a jote rek, moo xam kooka ray la wala nga rey ko, bu dee alala, bu dee oto moo ak lu mën doon ci àddina rek, de jigéen itam noonu. Tey boo gisee jigéen ju rafet ci nga xam bëgg nga ko, loolu ci xool dara nag noo ci mën a jote rek. Ma ne ko lekk moo tax su daal di def nii ni rëdd waa ngi nii, ku jaar fii dem fii, ku jaar fii dem fii. Moo tax mu ne bal tu'siruuna xayaata dunya. Lu tax ngeen tànn dina moo ne day da ngeen a yaakaar àddina mii de lu baax la, waaye wal aaxira xayrun wa abqaa, alaaxira gën fuuf te mooy des. Waaw, lu tax nag ngeen di tànn maa yabqaa alaa maa yafnaa, li des, li nga xam ne moo fi des ëllëg, ngeen nga xam ne moo leen mën a jàllale, ngeen li ngeen bëgg ngeen am ko sunu borom, te googu dund du jeex mukk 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 mukk. Waaw, lu tax nag dund googu ngeen lànk teg ko ne dund gi nga xam day jeex nag te yàggut, dund gu néew la, gu gàtt la, du dara, ngir ray seen bopp. Bu doon da ngay koo xam day ngaf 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 ngaf, lu mu am ni luy doyut, am ni nii doyut, ni am ni nii doyut, ba Yàlla xëy xëy nag rey ko. Léegi nag li nga doon dajale anamu léegi, waa anamu léegi nag anamu. Nit ki àdduna boo fi nekkee sunu borom moom moomul mu jag. Nit ki nag bu fekkee Yàlla mi bind àdduna moo mu jag, yow nga da nga koy jagal sonn. Ku fi nekk nag di nga nam nabi, di nga tës si, ndax loolu la Yàlla bind. Waaye da nga ciy ànd ak ñi nga tànne lu mu tuut tuut nga di leen dimbali, bul xeem dimbal. Mais nag fekkee da nga fee ne rek di xool diw mii kat daaw ma ngeen benn immeuble, kon man itam damaa war am immeuble. Déedéet, du noonu de. La nga ne diw mii daaw ma nga yoroon am Mercedes, ren ji maa gis ma yor 4x4, kon may damaa 4. Di nga nekk boo xasee bay wiisee ñu am alal saa yo xuja dootoo dimbaleet. Boo wiisee ñu am alal nga dem rek dootoo dimbali kenn. Xam nga loo war di wiise mooy ñi nga xam ne yaa leen tane ndeysaan. Yow yaa ngi fii bu rek nga yoroon ba Yàlla dimbali nga yor sareet mbaam, tey dem nga ba yor oto wala yor nga sareet fas, del gestu ka yor bu ret ba ak ka yor ak ka yor fas. Bu ko defee dimbali day yomb, waaye ki sa kanam rek rek doo dimbali kenn. Bu ko defee nag noonu ngay def di tës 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 ba daal di xëy xëy rek dee ñëw. Jaamoon Yàlla, yaa ngi woon topp àddina, noo mën a alal alal baax na, xoola toolu ca dagan, xoola ca araam. Sunu boroom nag jël na la tey, dee nga tey nag yaa ngi jëm sa kër dëgg, te kenn mënta tee Yàlla régler say mbir. Te bu Yàlla régler say mbir force mu rëq sa digg, te kenn du ko faj. Nit ñi dañoo yaakaar ne ëllëg day am koy taxaw di ñaan intervention, yooyu amu fi. Ay taxaw nii naa Yàlla dimbali ma kii mii bu mu dem fii kii mii, yooyu amu fi de. I'malu fa sayara Allahu amalakum la Yàlla wax, jëf leen lu ngeen jëf Yàlla gis na ko. Waaw, am fu mu ne i'malu maa si'tum, lu leen neex def leen, wa innahu bimaa ta'maluuna basiir. Waaw, am fu mu ne famshu fi manaakibihaa wa kulu min rizqihi waaye ilayhi nusuur. Suuf saa ngi nii, dox leen ci pays suuf si, lu leen neex def leen. Yàlla wàcce leen force ak lu leen neex lekk leen. Waaye nag wiiri wiiri jaari ndaari, sàcc bu du raw jërta yàq nelaw. Sàcc bu du raw mu leer, sàcc bi du raw ñu dil sa mbalaan. Saa yoo yeewoo rek mën a jëflanteeg moom. Sunu borom nag noonu lay def, yëkkamtiwul dara dara.
yàkkamtiwu ko. Léegi nag bu ko defee mbokk yi, 88 la 6 19 05, 88 628 19 05. Seen xew-xew ak seen xarit Oustaz Mbaye, xaqi ilal xaqi ata at yaqin, 88 628 19 05. Ñu ngi bàyyi xel mboole ñu xam ni ñoo ni bàyyi xel, ñu ànd ak ñun ci bi ak itam xam ni ñu ngi ñuy déglu ak fan man di toll. Ñu ngi leen di wax ni seen émission ngi noonu, yéen a ko moom. 88 620 19 05 Soxna Khoudia Mayntu son.
بسرور هنا فجاءتني يا خليلي بسرور هنا بلا عدا في التراب فانت فاكدني. فقلت والقلب مني طيب برضا، فقلت والقلب مني طيب برضا عن الكريم البديع صنع ذي قدري. أسلمت كلي له عبدا له أبدا بما يختار في مكسي وفي سفري له شكوري في دار السلام وفي طوبى بذكر حكيم.
Jërëjëf soxna Khoudia, macha Allah. Kon émission baa ngi noonu rek, may faral di wax ni yéen a ko moom, seen émission xew-xewu jamono ak seen mbokk seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi, minal xaq ilal xaqi hatta ataan yaqin. Ni ñi bëgg dëgg, bëgg lu baax ñoo ko moom, ndax dëgg rek lañ fas yéene rabbi. Lépp lu dëgg dañ koy dénoncé, waaw, lépp lu dëgg dénoncé incha Allah. Ndax itam alxaq saabit, dëgg moo sax te mooy mujj. La ne lu dëgg lu mu rëy rëy, luñ ko fabriqué fabriqué, na leen leer ni loola day mujj rek dem ci neen, kenn muñ dara. Waaye li nga xam ni mooy dëgg mooy mujj, te it moom la Yàlla bëgg. Nañu nekk ci dëgg mbokk yi. Bu ñu tiitaroo ay maam, bu ñu tiitaroo askan, nañuy tiitaroo suñ jëf. Ok, loolu la Yàlla waxan. Sunu borom noonu na yéen bu leen yaakaar ni Yàlla li seen maam yi jëfoon dañ koy jël di leen ko fay, déedéet. Moo tax sëñ Bay Jaxate waxan na ko, nee na ki tekki mooy ki baayam ak yaayam di demoo, waaye kiy demoo yaayam ak baayam du tekki file. Loolu la sëñ Bay Jaxate waxan. Lu solo soxna Khoudia, nit ki yaayam ak papaam di demoo, kooku mooy ki yaayam ak papaam, kooku tekkiwut. Yow loo wax nga man sama baay nangam, sama maam nangam, déedéet. Fexeel ba yow sëñ doon diw moom, fexe ba doon doomi diw maam moom. Xam nga diw, nit ki day fexe ba doon dara, Boo fi jógee yow say doom ñu ma ni si baay fi defar lii. Ka xam wax yow gannaaw sa maam daa def dara nga ñëw di ko tiitaroo naa sama maam def lii. Yow fexeel ba doon dara. Boo fi jógee yow itam ñu ni yéen que seen baay defar lii. Kay say doom itam góor-góorlu ba ñoom itam ñu def ba bu seen doom ñëwee ni ñoo yéen seen loolu mooy àddina. Loolu mooy sunu borom bam ne inna la istafa aadama wa nuuhan wa ala ibrahim wa ala imrana, noonu la ko waxee ba ni zurriyatan ba'duha min ba'din. Maam ñoom ñëpp ñoo ñii mu tudd ñëpp yëpp kenn ku ne da ngaa jëf bay woo rek ne man jëf tiis yam te loola déedéet, da ngaa sa doom ba mu ñëwee jëf, sa sët ñëw jëf, kane ñëw jëf ba nag ba fa mu war a yem fa. Nag boo dee sama baay am na ñoo xam sax boo wax ak ñoom ñu naan man kër sàngam laa bokk, ma la ni lan sono xuja am na génn kilifa gu ma mës a nuyool mu jox ma cati baaraam, man ko eh yaakaar man Seexul Xadim laa yaakaar. Bu ëllëgee buñ nuyoo kilifa la di nga man yooyu nit jox ko cër di nga yàlla xadd karam naa ñoom Mbay Njaay ak askanu ñoom xujja déet xam nga xadd karam naa ba ni aadama jëmmi doomu aadama da yàlla teral fii kenn gënu fi kenn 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 ilaa bi taqwa, xanaa ragal yàlla. Non falaa tuzakku anfusakum innahu ya'lamu bi man ittaqa. Yàlla nee na bu kenn toog naa man maay diw, man maa mel nii, man lii, man maay sëtu diw, man maa xam ragal yàlla. Pourquoi ñuy tiitaroo ay juddu ak di tiitaroo maam ak di tiitaroo nangam ak nangam ak nangam? Bu fi jotee ni sax ñu ne moom ndax nangam na mooy doomi diw ak mooy sëtu diw. Pourquoi fii ñëpp Seexul Xadim lañ yaakaar? Seexunal Xadim kooku lañ amul lu dul moom, moom lañ mën ca fay ci àddina. Waaye keneen comme man doon maslaa day séq. Mbokk yi dañu xel ni suñu borom amul ñum naa ñi gën ñi falaa tasukku am bu leen di tàgg seen bopp, yàlla rek xam ki gën. Loolu dafa mat a bàyyi xel soxna Xuja. Bu ko defee 88 628 19 628 19 5. Bu ko defee itam ñoo xam ni noonu naa tëj suñu émission den wax ak muy ñi nga xam ne lépp lu sufiyanke yi, lépp lu xew ci nitu diine yi, lépp lu xew ci nitu yàlla yi, ñu dal seen kaw, ñu dal seen kaw. Waxan naa leen nag ni leen guddal sikkim, weddi kurs, tekkal tubay amul njariñ. Ca way wa ma leen wayan karab yi nga xamee ni dal nañ ci Seexul Xadim, ndax man ko dal Sëñ Tuubaa ma dal sa kaw ca koo mën a doon. Ñooñu nag nga xam ne guddal sikkim, sa karaw, weddi kurus, tekkal tubay, diingat kur, diingat sëriñ, ñeent juróom yi ñooñi. Waaw, xanaa luñ ŋàññ ŋàññ su fenka yi muy nit diine yi muy tarixa yi ne ci réew mi, tarixa yi ne ci réew mi ñoom ay sufiyanke la. Xam nga Ñaseen boo ñëwee Tiwaawan, boo ñëwee Tuuba ak ñeneen ñoo ñooy sufiyanke yi. Léegi nag ñi nga xam ne dañoo weddi sufiyanke yi, waaw xanaa nag Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom moo leen teree nelaw, xanaa nag lii tey am muy ndam lu rëy lii am ci Tuubaa, xanaa di ngeen ci wax? Koo xam ne ñun day bokkaalekat lan, da ngeen noo tuumaal ne ñun ay bokkaalekat lan, sunu sëriñ lañ jël def ko place yoon, def ko place yàlla. Loolu ngeen waxee ni moom lañ def, ngeen wax ne ñun xamuñu diine, jànguñu diine, sëriñ sii fi ne dañuy nax nit ñi nangam nangam, loolu da ngeen wax. Waaw nag koo xam ni dañuy nax nit ñi te itam dañuy bokkaale yàlla, waaye kubub diine bu mu sa jolli ci àddina ñoo ko jël. Ah man de loolu lee mu jaaxal ma. Waaw mi ngeen di tuumaale kubub diine bu mu sa jolli àddina ñu ne lii diine ko moom Sëriñ Tuubaa ko jël. Xam ngeen ne ndamul Qur'aan bu doon sàppi Tuubaa may sàppi nañu ndamul Qur'aan bu doon ma ni sàppi na. Yéen ñii guddal sikkim, cëkkal tubay, di nga sëriñ, weddi kus, yéen ku ngeen amagun ndami Qur'aan yi di jolli ci réew mi, ku ngeen ci amagun? Waa xanaa nag nit ku lu bon bon nag boo gisee nag wala nen nga ni nen a ngi nag, lu tax du ngeen dem ci seen site internet yooyu ngeen nekkoon di wax sun mag ñi lu ne? Waaw du ngeen fa dellu nag ngeen njukkal sun mag ñi ak njukkal Soxna Ndata Siise mii am ndam ci Touba ak ñi mel ni moom am ndam bu yàggul foo. Waaw, lu tax du ngeen ko def? Kon yéen bu ngeen nee ay julit lan, ñu dañuy jaaxal. Julit lépp lu mu gis moroomam lu baax da ko war a njukkeel, da ko war a ndokkeel. Ñun dey li ñu ñàkk ñàkk ànd ak yéen, bu ñu def lu baax loo xam ne lii lu baax la, jël leen njukkal. Waaye yéen nag lu mën a teey ngeen dugg internet yi nga xam ci ngeen nit su fekk rawat na Seexul Xadim mi, lu tee ngeen mën a dem foofu ngeen wax ni waaye dëkk bi ñuy wax Touba neexul neexul, waaye tariqa muridiya neexul neexul, waaye nag ñii moom alxuraan moom raw nañ ci te kenn du. Te loolu su ngeen ko waxee Yàlla def na ko, su ngeen ko waxul Yàlla def. Sëriñ Touba raw na te kenn dootu ko jot ci alxuraan, ci yonant bi, ci lépp. Yàlla jox na ko ci dëgg, jox na ko ci ndam, te ba kër lay tukki mbiram day gën a feeñ. Bokkul ci ñi nga xam ne dañuy feeñ tey suba ñu sóor, feeñ tey nëbbu suba. Sëriñ Touba bis bu Yàlla sàkk mbiram di gën a jolli. Yéen ñii ma tudd fii nag nga xam ne tekkiwu leen dara, bis bu leen ngeen di xas nit yi, di xas nit yi diine yi, di xas sufiyanke yi. Waa bi ndam ñëwee ci réew mi dugg Touba, lu mën a tee wax ci ni kët neexul neexul, waaye nag ña ngi ndokkeel waa Touba, ña ngi ndokkeel waa Alquran, ña ngi ndokkeel waa réew mi ci nga xam ne dugg na Sénégal, rawatina dëkk bu sell bee di Touba. Lu tax waxu leen ko? Moo na bu doon lanee dañ ko tekkiwu leen dara, waaye duma denc ci yéen. Saa yu ngeen nu laale dana leen laal, saa yu ngeen du laale Serigne Touba, la ma leen waxal rek, danaa leen wokk, danaa leen mbëkk te duma arrêté ci yéen. Te itam saa su bu ngeen bàyyiwul duñ bàyyi. La Alxuraan waxal ni fa in ottum ut naa, bu ngeen deew ci li ngeen wax waxal. Sëñ Moussa Ka waxal na ko ni su ngeen defee la ngeen def, su ngeen su ngeen waxee la ngeen wax ñu waxati, su ngeen wax laa féete ak ñoom. Soxna Khoudia may tuuti soo xam naa sax émission bi léegi mu yaakaar naa toll ci cëppaandaw la ci 88 628 19 05, 88 628 19 05.
أسلمت كلي له عبدا له أبدا بما يختار في مكسي وفي سفري له شكوري في دار السلام وفي.
Jërëjëf yaa Sayda Soxna Khoudia, ndeysaan tey daa jooy ba sonn, émission bi daaneel na ko. Ña ngi koy jaajëfal baax baax baax. Soxna Khoudia ku baax la ndeysaan. Alxuraan moom yëngal wala fàttali ko bis bi dañ lu waay man di wax ci yow bon na la Yàlla taxaw sàmm bi jaay Seydi Juut. Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla na ko def barke Seexul Xadim. Te lépp yéene ci kër gi di Baol Média, sunu borom may la fi nga am ko sa njort barke Seexul Xadim. Di leen wax ni 88 le 628 19 05, 88 628 19 05. Xew-xew jamono, seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi alxaq alxaqi xatta ataan yaqin. Di jaajëfal bu baax a baax a baax soxna Khadija, borom xel ndeysaan, ma ngi bàyyi xel émission bi, ñu ngi ko jaajëfal baax a baax a baax, di ko nu bari, di ko baax, di ko ñu sopp te Yàlla tax. Waaye itam sëriñ góor ak parcelle moom itam ñu ngi koy jaajëfal baax a baax a baax, ma nga la ca Dakar, émission bi lu baree baree bari, moom itam ndeysaan di sopp xarit, di suñu mag, di lépp ci ñun. Itam soxna maam Jaara fële ca Mboora, mooy itam ma ngi bàyyi xel émission bi, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax a baax. Ñoom ñu ngi koy bàyyi xel ci internet bi, di ko jaajëfal baax moom itam, di suñu xarit, di suñu soppe. Waaye itam Serigne Moustapha Thiam, xam ni mooy gi, mooy directeur bi. Serigne Moustapha moom suñu wala Suñu xarit la, suñu soppe la. Dama koo gëj a gis nag. Kara vendredi ñëw na pour ñu def émission, waaye maa xaw a jàpp ba mujj ma ñëw. Xam nga man ak moom da émission Lislaam ak Jamono. Wala ndeysaan moom ni sëñ Fall Ndong mi laa ko daa defal bi mu fii ne, bi Yàlla jëlee, bi ko fi Yàlla jëlee nag, ma di ko ànd ak sëñ Moussa am muy Lislaam ak Jamono. Yu baax a baax, moom suñu xarit la, suñu soppe la, di ko ndeysaan son bi xam ni mbooleem carte invitation yi nga xam ne moom laa ciy def chaque année, moo koy bind, moo cay def lam ca war a def lépp. Ma sëñ Fall Ndong mii laa fa yónni mooy dem, waaye amul lenn lu mu cay laaj. Moom daal na mu waree daal moo ko cay def ba pare boole kook ay addiyaam. Moom daal Yàlla rek ko mën a fay, Yàlla na ko Yàlla fay. Moom sëñ Moussa Thiam, moom wax dëgg Yàlla dañu ñu xam ko, dañu bëgg ba ñu xam ko a baax a baax, di ko ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu taxaw ko. Waaye di jaajëfal baax a baax itam soxna Daado li kan suñu def, waaye nekk fële ca sawu muy Ndakaaru, di ci ñun, di suñu xarit, di suñu soppe, ñu ngi ko jaajëfal baax a baax. Waaye di jaajëfal auditeur ak auditrices yi nga xam ni ñooy bàyyi xel rajo Baol Média FM 97.5, fréquence 5, ñi nga xam ñoo ko bàyyi xel réew mi ak bitim réew, fu mën di nekk ci àddina, rawatina nag seen émission Xew-xew Jamono. Waaye tam jaajëfal baax a baax ki nga xam ne ma ngi bàyyi xel moom itam di Serigne Diop fële ca Taïf, moom itam émission moom ndeysaan, moom Serigne Diop Taïf du bàyyi xel, day bàyyi xel émission bi fu mu mën di ne. Ndeysaan di ko baax, ku bëgg émission bi, day faral di dugg sax ci émission bi ndeysaan, dëkk fële ci Taïf, di ko siyaar, di siyaar waa Taïf yëpp, di siyaar sëñ Moustapha Mouhamed sëñ Mbàkke Soxna Lo, nitu Yàlla kooku, ku baax kooku, di ko ñaan Yàlla mu yàgg fi lool. Waaye di ñaanal itam mbooleem njabootug Daaru Xudoos gépp, Cheikh Abdourahmane Mbàkke moom sëñ Cheikh Mbàkke, waaye itam di ñaanal sëñ Ahmadou Mokhtar, xalifa sëriñ Moudou Moustapha, waaye itam di ñaanal képp ku yeewoo Daaru Xudoos. Waaye itam nag di siyaar bu baax a baax a baax njabootug Daaru Xudoos nga xam ne ñoo ne waa kan ni sëriñ Abdou Karim Kan, waaye nga xam ni ña ngi waajtaay suñ ubbite jumaa jooju, jumaay Tuubaa Kan, di àjjuma bi di ñëw 21 octobre, muy waaj koo xam ni ña ngi cay invité ñëpp soxna ja, ndax jumaa la joo xam ni sëriñ Seexuna Kan moo ko fa tabax, commencé woon ko 2015, mu àgg ci 2022, nga xam ne liggéey bi 7 ans la diire. Loolu muy jumaa ju joo xam ne macha Allah yéeme na lool ci rafetaay ak taar ba, macha Allah. Ñu léegi 150 millions, 200 millions ak 50, muy liggéey bu am solo bu ñu foofu ca Touba Kane. Di ci woo ñëpp nag, di ci jaajëfal ñëpp itam, muy mbégte moo xam ni képp ku yaar Touba Kane rek sa mbégte la, waaye képp ku dub jullit sa mbégte la, képp kuy murit sa mbégte la. Di jaajëfal baax bàyyi mooy ñu di ko wax sa Njaay ma Sàmba, nga xam ni itam mooy jëwri ni sëñ Muudu, sëñ Seexuna Kan fii, moom itam muy sëñ Mor Njaay moomu, di ko jaajëfal, di jaajëfal mbooleem daal personnel bi nga xam ni moo nekk ci daayira sëñ Muudu bi ci Touba ak mboolem soppee xarit yi. Waaye di jaajëfal sëriñ Baddo ko fële ca Touba Daaru Manaan, Ibrahima Tik fële ca Pencu Mbaay Wadd, ña ngi ko jaajëfal, ma ngi bàyyi. Waaye di jaajëfal waa Pencu Mbaay Wadd gépp, waaye di jaajëfal itam Touba Firdawsi, sama dëkk Touba Firdawsi moom dama leen di beral cant, macha Allah, Serigne Dame Sall, Serigne Moussa Ndiaye, waaye boro waa Mbobaril ku ci mel Serigne Mbaye Sall, waaye itam Serigne Maguette Ndiaye, sëñ Mour Boussa, waaye sëñ Mborgo Ndiaye, waaye itam Wëlti Ngom, waaye itam soxna Marème Kebe ci bopp tëri, di siyaar sëñ Ibrahima loo ñu di ko wax gumbaloo, waaye itam ak sëñ ak ñang ak mboolem ñene bopp tëri rek, bàyyiwuma kenn. Di siyaar waa Touba Xayra ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Seen wala xew xet Oustaz Badiane Touba Firdawsi, daa mel ni soxna Xuja xanaa fu mu toll waxtu wi fa tabaarakallah, daa mel ni ma nga toll ca pandaw la. Waaye képp koo xam daal yaa ngi bàyyi xel ne ñu ngi lay bàyyi xel, ñu itam di la siyaar a baax a baax. Waaye itam di siyaar itam ku ci mel ni soxna Yacine Ndiaye Daaru Tanzil, soxna Yacine Ndiaye Daaru Tanzil, moom itam ndeysaan fidèle auditrice la soobi la ndeysaan, suy njëkk yi ak soppe yu njëkk yi. Soxna Yacine Ndiaye, ñu ngi lay siyaar baax a baax a baax. Waaye di siyaar baax a baax itam Sëñ Ibrahima Top fee ci boobu di jàngal ak alxuraan, waaye itam sëñ Cheikh Coy ak képp ku ñu bàyyi xel foo ma di nekk, di wax ne émission baa ngi noonu. Ñi nga xam ne numéro ñu faral di laaj, numéro bi 88 la 628 05, 21 heures lay doon ba 23 heures. Seen mbokk ngeen ci àndal, seen xas Mbay Njaay Tuubaa fas soxna Xuja, ñu ngi lay jaajëfal. Su fekkee dafa mel ni waxtu yi jeex na tàkk wala des na ay kii wala su ko defee rek ñuy jaajëfal itam waa kër gi yëpp rek, ba Cheikh Gayri Jaal di suñu xarit, di ko ñu yàgg a sopp, ñu ngi ko jaajëfal baax a baax a baax. Waaye itam Baye Muudu bu sa Géy moom itam nekkoon fi, ñu ngi ko jaajëfal baax, suñu xarit la. Waaye itam ku ci mel ni Mango Caam, nga xam ne émission bi jaar rek dugg na, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax. Waaye itam ku ci mel ni itam Sëriñ Sass Fay, ñu ngi koy siyaar baax, di ko nuyu, ko bàyyi xel. Waaye soxna war xafaal sama émission kar dama ko fàtte, day sama xarit, sama soppe, di ku ma sopp ndeysaan, di ku baax itam, ndax sama ñaari kii yi ma def yëpp ndeysaan yëpp teew, boo ko fàtte mukk. Soxna war siyaar foo man di nekk. Kara sama émission damaa dem génn studio ci moom, maa ngi ko jaajëfal baax. Soxna war xafaal soppe bu yàgg la, macha Allah. Waaye itam soxna yaa ne kodd borom way moom ba tey woyaguma, nee naa ko daal man bala may kontaan ci yow dëgg-dëgg danga maa way, ndax yaa ne kon sa wàcc naa ne kodd wayoon Seex Ndigal, xam naa dinaa waaye pour mu xool ko pour man maa way, man daal bëgg naa way ma soxna Xuja yaa ne ko bëgg naa mooy ma. Waaye di jaajëfal nag Serigne Bassirou Dieng Touba Darou Khoudoss, di nitu Yàlla rek, di suñu di bëgg te Yàlla tax, koo xam ni mënuñu ko fay, taxawu nañu ci zahir, taxawuñu ci baatin. Ñu ngi ko jaajëfal baax moom Serigne Bassirou Dieng Touba Darou Khoudoss, di ko siyaar, di siyaar njabootam gépp, di siyaar itam Serigne Dame Sall moom itam Touba Firdawsi, moom mboolem waa Touba Firdawsi yëpp, moom itam suñu wóllëre, suñu xarit di baax. Waaye di siyaar Serigne Alla Ndiaye, waaye di siyaar mboolem rek képp koo xam yaa ngi bàyyi xel daal, na leen leer ni siyaar ña ngi lay bàyyi xel. Ñu di siyaar baax soxna Seyna bu Jabaay fële ca Touba Firdawsi, di ko siyaar baax a baax, di siyaar waa Touba Firdawsi gépp nag, bàyyi ñu kenn. Di siyaar yaay, waaye di siyaar itam soxna Gay Faam, soxna Mati Ndiaye, waaye di siyaar bu baax a baax itam soxna Mariam Ka, baax mboolem koo xam ne bay kenn, soxna ay si la. Waaw, di siyaar baax itam, bay ñu kenn daal. Kon seen émission ngi noonu. Kon soxna Xuja, ñu di leen ndokkeel yow itam, suñu xol seet na ci yow, kontaan nañ sax. Tey da nga noo gën a yëng. Incha Allah numéro bi am na doon laaj jox numéro bi lawra bi bu ñu woo jotoon wata, incha Allah suñu paree ci li ñuy def mën nañu déggante ak yow, muy 76 397 75 60, 76 397 75 60. Boobu mooy numéro bo képp ku ñu bëgg a jot mën nga nu cee woo incha Allah. Su fekkoon ñu jàpp laa deñ la wuyu, soo ñu woo jotoon itam bul wax ni oustaz nangam, wala léeg-léeg sax nga dégg ñu naan gars yi day jafe. Léeg-léeg nag wax dëgg Yàlla dañuy jàpp loolu moom sunu borom a ko dogal, léeg-léeg day jàpp lool, waaye buñ paree incha Allah day fexe ba jéem a déggante ak yow ci lépp nag incha Allah rabbi. Ñi nga xam ne itam Yàlla day dogal ñu ni soxla dañu fekk see itam foofu, mooy mën nañuy woo ci numéro boobu rek ci 76 397 75 60, 76 397 60 60. Su numéro lay jaajëfal di ñaan Yàlla subhanahu wa taala rango ñi nga fi doon rango Yàlla xam sunu borom dee la ko defal sa misaan xasanaat ëllëg yomal xeet akbar. Di jaajëfal sama xarit, sama Sëriñ Fallu Ndong, sama ko fàtte woon dina doy waar lool, nga xam ne bis ni tey moo laa àndaloon sëñ Fallu Ndong moom ku ma xam, waaye itam dañoo nekkan ci kër gi Soxna Xuja, nekkan suñuy xarit, di jaajëfal baax, ndax ginnaaw damay doog a def sama émission te ma nit ñi dama bokk ni day ne ci kër gi di wax ñii di wa ngay xas ñi. Soxna Xuja yi nga man képp ku ma amal relation su daggee ci yow la, du ma dagg relation loolu moom. Wala ci misaal ñu bokk ne Baol Média nekkatoo Baol Média rek mën naa la sama noonu nga, déedéet, doxoo ma ku ñuy wax Boy Ndiaye sama xarit la, tey la Yàlla, waaw, sama soppe la. Bu Musaa animé fii léeg da ngay dégg naan Oustaz Mbaye Ndiaye comme ne ma ngay jóg lu ne ma ko loolu dama daa sànni xeer, sama waay la. Ku ñuy wax mbal kasaalika su ñoom ñaar même sama bis cant gii nga xam ne moom laay def en première yi ñoo ko def te dara la ci joxul, ñoo koy def, kenn ko da nga yàqal pour def ko mbay normal. Mooy ma ko jaajëfal baax a baax, moo bokk ak Serigne Khadim moom itam nekk fële ak Seydina Ousseynou Ndiaye. Ñoom ñëpp samay xarit lan, samay soppe lan. Tey laa leen gën a sopp, tey laa leen gën a bëgg. Man bokkuma ci ñiy defante fii ay média yo, man du ma xeex ci du ma muy arme di xeex ci koo xam ne kii. Samay xarit ngeen, samay soppe ngeen, maa ngi leen jaajëfal baax a baax. Émission ba yéen a ko moom, seen mbokk, seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdaws. Mais hatta ataani yaqin, insha Allahu rabbi, ajjuma aar leen ko seen émission l'islam ak jamono. Jaajëfal kilifa kër gi Serigne Mahamadou Diop Thiat, Serigne Mahamadou Diop Thiat. In uridu ila islah ma stataatu wa ma tawfiqi ila billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.